Voilà, ma nuyu, ma delluwaat nuyuwaat leen beneen yoon. Maanaam li nga xam ne moom moo alerte la lii, alerte la pour ñëpp gis, ñëpp xam ne lu xew. Kémit yi dañoo dugg Sénégal. Buñ duggee Sénégal, dafa am benn système bu ñuy duggaalee, système bu doy waar boo xam ne dañoo ñëw nañu xalif général de Layène moom moo leen invité. Balaa loolu, ma tegal leen nii ñaari vidéo yoo xam ne day xaw a dina waroo, mais ñu déglu ko bu baax a baax après ngir ñu mën a comprendre réellement kii bi. Benn vidéo bi dugal naa ko sama compte, beneen bi xaaral ma tegal leen ko nii ñu déglu ko. Am na sama compte bi exactement, ma taalaale sama caméra sax ndax moom leer. Voilà. Ok, bale xool leen sama compte la nekk. Boo duggee moom mooy vidéo bi.
Ñu ngi leen di nuyu. Si naxar lañ nekk, waaye naxar dina am lu koy oyofal ci nit ki mu dal, te loolu ñi ko mën a dimbali ci loolu mooy ñi nga xam ne ñoo des gannaaw, parce que ki dem
Ma avancé wale ko, ma avancé ko tuuti pour ñu gagner temps.
Seydina Issa, ñun bi ñu gëm ne mooma démb mooma tey, amoon na benn soxna soo xam ne chrétien la woon. Bu Popenguine daan jot, Seydina Issa oto boppam ci jamono yooyu la daan jël ak chauffeur am, boole ko ak soxna si ne ko yóbbu ko Popenguine ba xew bi pare nga indiwaatam. Seydina Issa, chauffeur am ñu tuddee woon ko ko ñuy wax Baye Issa Fall, moo ma ko daan nettali. Nee na bu daan jënd kiyo mari.
Ok, bii nii vidéo bi après ku bëgg a déglu intégralité bi mën nga ñu dugg sama compte, intégralité bi foofu la nekk. Sëriñ bi lu muy waxtaanee fii moom mooy si affaire u Baye Laay, Seydina Issa Laay ak yonent Yàlla Insa. Lii la doon waxtaanee. Kemit yi def ko jël vidéo boobu monté ko, def ci montage si xaaral ma andi vidéo original bi pour ngeen déglu boobu tamit, maanaam vidéo bi nga xam ne moom mooy moom lañ def montage bi, ngeen déglu ko. Boo ngeen déglu ñaar yëpp si ngeen di comprendre lan ban xeetu manipulation lañ ci def. Voilà, taw imanis ma ñëw tuuti rek ma andi kii bi. Maa ngi jégalu parce que boobu kii bii moom kiiwu ma ko woon, vidéo bi te téyewu ma ko woon sama kii bi, mais voilà, ça mu ngi fi, mu ngi nii, d'accord, jot naa ko. Voilà, lii mooy vidéo bi nga xam ne ñoom moom lañ monté.
Avant ñuy nekk jullit ou posé wala avant ñuy nekk jullit ou chrétien, ay nit ñu ñuul lañu d'abord. Mais ni ma koy posé jullit ñëpp, noonu laa koy posé chrétien yëpp en tant que homme noir. Man li ma bëggoon a xam mooy lan lañu Yàlla séddee ñun nit ku ñuul. Donc bëggoon naa aussi, xëy na dinaa ut document yoo nekk kilifa gi pour ñu bokk gëstu. Jox naa leen sama bopp, ubbil naa leen samay bunt. Pare naa pour séq ak yéen waxtaan pour lu yëkki der bu ñuul. Dafa jot ñu duñu xeet ak fu ñu dem ku weex moo ñuy jiitu. Il est grand temps, du loolu la Yàlla def. Dieu n'est pas injuste, Dieu n'aime pas l'injustice. Te lu fekk lépp luy lu baax jóge ci Yàlla dem ci ñuy weex ñi, ñun ñu des dafay niru injustice. N'ont pas compris le message du bon Dieu.
D'accord, ñoom lii lañ def seen montage yi ngeen vidéo bi une minute lay durer. Ñoom lii lañ def montage bi, te boo demee ci vidéo réel bi, lii yëpp ay dagg-dagg la, dagg lu mu wax ni yëpp leneen la ciy teg. Fu mu waxee il est le temps, il est le temps pour ñu xam le Yàlla lan la may nit ku ñuul, foofu day wax si Seydina Issa Laye, day tuddee Seydina Issa wax ko, mais dañoo dagg fu ñuy tuddee Seydina Issa. Fu mu waxee tamit préparé naa document yëpp, dinaa ko jox kilifa gi pour ñu waxtaan. Léegi pour dafa ne pour ñu waxtaan ci l'avènement de venue de Christ, maanaam ci ñëw yonent Yàlla Insa. Ñu dindi dagg fu ñëw yonent Yàlla Insa, mu ne dafa dina defar document pour jox ko kilifa gi. Léegi ñoom si seen kii bi dañoo ne ki maanaam kilifa document boobu noonu majee la ko war a jox, maanaam majee mooy kilifa gi. Léegi nañ déglu léegi selon ñoom lan la ñu wax Si seen kii ya. Nañ dem, ma ñëw si seen audio yi léegi. Ok, voilà, nii laa ci bëggoon. Ara ok, si xool leen, baa ma taal caméra ndax ngeen gis.
Ma nekkee ci Facebook bi di ko def, gisuma woon kenn ku ko doon def. Ba ma doon xalab diine gi ci Facebook bi, gisuma woon kenn ku ko doon def. Mennum Gelawaar ak Ñaanco ñoo nekkoon sama wet ci jamono yooyu di ma dooleel. Waaye jamono yooyu bañ ko doon def, ay musulman yu bari dañ doon ñëw di xeex ak man ci Facebook bi. Boobu temps amagul woon ceddo bu ubbi panel di wax ci diine, amul woon. Tu ne le verrais nulle part. C'était il y a 10 ans. Fan la ceddo yooyu nekkoon? Xëj na xamu.
Ok, yeneen ñëpp yéen dégg, moom moo affirmé boppam ne bu muy xalab diine bi boobu, boo yi nekk ci TikTok bi, ñoom kenn xamu leen woon, maanaam kenn daawuloon am, amul fit di ŋàññi diine. Kon il est le premier koo xam ne moo njëkk a taxaw ci sénégalais di xarab diine, di ŋàññi diine gi. Nee na ci Facebook la ko doon def. Ok, léegi moom moo koy affirmé. Léegi nañ ñëw si day wax si lu naka la ñëwee si xalif bi. Ñu dem ñu déglu ko.
Des gens ont fait le link, le lien, et puis boum, mon téléphone a sonné, on m'a dit: le marabout, il faut que tu ailles le voir, il veut te voir.
Dégg ngeen, nee na dañ kaa woo téléphone ne xalif bi moo ko, dañ ko woo téléphone ne ko xalif bi moom moo la soxla, il faut nga dem seeti ko parce que moom moo la soxla. Ñu ngi continuer.
Su waay, j'ai sauté sur l'occasion, j'ai fait: ben attends, moi-même là, sama jëmm ju xeebu ji, ah déet déedéet, bul xeeb sa bopp, vas-y, il faut aller le voir. Donc on a été le voir, il nous a reçus. Ouka est témoin. Dama xoolal bi may dem, Ouka laa jël, ñu ànd mag moom. Lépp lu ma fi wax tey jii, Ouka mun na leen seedeel lépp lu nga xamante ni xew na fa foofu. Il va vous dire parce qu'il était témoin, il est assis avec moi. Marabout bi mu ñuy recevoir, il nous a reçu, moi et Ouka, ñu toog ci kanamam. Voilà, c'est pour vous dire. Et on a parlé avec le marabout une heure ou même plus, d'accord? Et on a expliqué des choses. Ma takk sama croix encre, ñëw ba ci kanamam.
S'il vous plaît, bàyyi leen xel ci waxam yi yëpp, ne toog na ci kanamu sëriñ bi, wax ak sëriñ bi, takk croix ankam. Croix ankam moom mooy ñoom seen signe kimit. Nee na mu takk ko ci kanamu sëriñ bi pour woon sëriñ bi ne yow yaa ma invité quand même, man soxloo ma la, yow yaa ma soxla. Ok, nañ déglu rek, après dina am wax ji dina am solo ci kanam.
Sax Ouka dina leen ko nettali boppam, il va vous raconter, tu vois. Ma takk sama croix encre, ñëw ci kanamu marabout bi. Voilà, assumer jusqu'au bout, jusqu'au bout. Lii may wax nii, Ouka rek moo ko mën a témoigner, te du ma ko wax man, sori na ma, maa ngi fii, dellu naa fa ma nekkoon. Ouka mi ngi Dakar. Ouka va vous dire, si vous l'interrogez et si vous le demandez, bu fekkee ne mi ngi may déglu, il va se mettre là et il va vous dire, il vous confirmera tout ça. Je l'ai pris, on était ensemble, il était assis avec moi, on était devant le marabout et le marabout, on lui a parlé. Il a écouté, il a entendu et il a promis des choses et il a dit des choses et il m'a boole avec des nit ne ma da ngay def lii, da ngay def lii, da ngay def lii.
Ok, dégg ngeen fii, nee na bu mu waxee ak sëriñ bi ba pare, sëriñ bi wax ko, mu ne sëriñ bi daf ko promettre, maanaam am na lu mu ko promettre. Xaw ma ni ñu koy waxee ci wolof, mais am na sëriñ bi lu mu ko promettre. Ok, ba pare yemul ci loolu encore, digal na ko ne leen def lii, del def lii, del def lii pour mbir kémit bi jàll. Deuxième fois encore, nee na sëriñ bi boole na ko tamit ak ñeneen, te sëriñ bi ñan la ko war a booleel? Kon yenn sëriñ. Ok, nañu continuer bale, déglu leen ko rek.
Il faut que ñu def lii, il faut que ñu def lii, il faut que ñu def lii. Voilà, toutes ces choses là bon, je vais rendre des comptes du coup avec mes grands, ci mel ni Gelawaar wala pour Ceddo, avec mon frère d'armes Ñanco. On va parler de tout ça pour voir comment on va établir la suite de toutes ces choses là. Voilà, mais ngeen xamee ko noonu quoi. Léegi li affaire bi am rek moom mooy kenn ni jiituwul kenn. Li ñuy xool ñun moom mooy ñi nga xamante ni ñoo gën a maîtriser li ñuy wax. Ñanco daf ma sori, mais bu fi nekkoon, maak Ñanco ñoom ñooy dox lépp lu ñuy dox, ñun ñoo koy dox maak Ñanco. Ñanco day nekk sama wet, ma nekk ci wetam, ñu dox maak moom. Donc li ceddo yi doon jàmbat naan ah, vidéo bi marabu bi wax de, wax na ci affaire nit ku ñuul, kan moo koy xettali? Marabu bi di laaj kan moo may xettali ci
Déglu leen de.
Xamal ma nit ku ñuul lan la ko Yàlla cërale. On a fait ça.
Voilà, xaaral ma delloowaat bii parce que c'est très intéressant bi, déglu leen.
Vidéo bi marabu bi.
Wax de, wax na ci affaire nit ku ñuul, kan moo koy xettali? Marabu bi di laaj kan moo may xettali ci xamal ma nit ku ñuul lan la ko Yàlla cërale. On a fait ça.
Ok, déglu leen wax bu dangereux bi, wax bu danger bi. Mu ne sëriñu Laayeen bi, marabu bi, moom moo doon laaj di wax ni kan moo may xettale pour wax ma man lan la Yàlla may nit ku ñuul. Imagine koo xam ne lu mel ni communauté Laayeen ak xam-xam bu leen Yàlla may, maqaama bu leen Yàlla may, nga ne kooku moom moo toog di naan kam moo may xettali. Subhanallah. Nee na ñoom ñoo def liggéey bi, maanaam ñoom ñoo dem di xettali sëriñ bi. Lii yëpp pour wax ne yéen ñi nekk ci TikTok bi di ñu tontu, yéen tekki woo leen dara. Ñun suñ sëriñ, seen sëriñ yi, ñun ñoo leen di xettali. C'est ça le message. Léegi nañ ko continuer ba léegi ñu déglu ko.
Madieye, Madieye.
Waaw.
Man, ce que j'aimerais comprendre, marabout bi, pourquoi il a mis assez de temps pour mën a toog ba heure bi di laajte loolu? Et pourtant c'est moom, c'est son rôle de dire.
Ok, léegi question la. Waa ji daf ko kii mooy Gelawaar, moom mooy nekk di wax waxu dof yi si internet bi. Moom mooy kii moom moo ko doon laaj lan moo tax sëriñ bi toog ba léegi di xalaat lan la Yàlla may nit ku ñuul. Kon sëriñ bi xamuloon sax loolu, parce que dafa ne moom ñoom ñoo xettali sëriñ bi. Normal, c'est normal ñu posé ko question boobu. Ay ca ñu dem ñu déglu ko waat.
Wax na nu wax ci sax boo xamante ni duma ko wax fii. Voilà, moom moo ma ñaan ni bul diffuser vidéo bi ci internet bi.
Dégg ngeen fii, nee na moom ak sëriñ bi waxtaan nañ wax goo xam ne loolu mënu ko wax fii, ndax sëriñ bi bu mu waxee, moom bu mu waxee ak sëriñ bi ba pare, sëriñ bi daf ko ne li ma wax ak yow nii bu ko fi wax, maanaam garder ko secret, na nekk secret man ak yow ba keroog ma lay jox ordre pour nga tasaare ko. Mais instant bu ko wax, ndax lan? Ndax dafa am ñu topp ci man, mun nga kaa wax ñoom ñëpp ñu bàyyi ma xeer. Déglu leen ñu continuer.
D'accord, donc j'ai pas encore l'autorisation, te daf ma ne da ngay xaar ba ñu daje tel jour, bu boobaa li ma fiy wax ak li ñuy waxtaane ma ak yow mun nga ko diffuser au monde entier. D'accord, c'est ce qu'il m'a dit. Pourquoi il peut témoigner. D'accord, donc xam na dara, il sait, mais il y a des choses qu'on peut pas dire. Voilà, il y a des choses qu'on peut pas dire. Man moom xam naa, peut-être il veut pas dire parce que c'est un responsable de beaucoup de choses. En plus jeune la, xam nga nekkul yenn.
Déggul leen fii, nee na sëriñ bi xam na dara, ça veut dire xam na ni diine bii ñu nekk baaxut, mais mënu ko wax parce que responsable la, dafa am ñu topp, mbooloo bu topp ci ginnaawam. Lii yëpp moom moo koy expliquer. Après ñu xool, ñu continuer rek ñu dem.
Yooyu noonu quoi.
Qu'il ne dira pas. Le problème mooy ñun, au fait, aujourd'hui, on n'a pas besoin de ces marabouts pour nous valider, au fait. Man, je vais être franc. Parce que, au fait, ce qu'il est en train de faire, pour moi, c'est de la récupération. Parce qu'on les a attendus depuis des lustres pour que ñu éclairer la jeunesse, ils ne l'ont pas fait. Les jeunes s'éclairent entre eux, ñu gis que ni ça commence à prendre forme.
On peut le voir comme ça aussi. On peut le voir comme ça aussi.
Ah non, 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 non.
Confirmation la joxe. Nee na kon lu tax sëriñ bi woo leen ñoom pour di leen laaj ñoom ndimbal, parce que sëriñ bi da leen bëgg a récupérer. Maanaam sëriñ bi ñoom dañoo toog ni waxu nangu ñoo wax taalibe yi ne diine bi du dëgg. Comme ñoom kémiti yéeg nañ ci panel yi di dem ci TikTok di wax nit ñi diine bi du dëgg. Léegi sëriñ bi bëgg ko récupérer ko, sëriñ bi bëgg a récupérer leen ñoom pour kii taf la seen bopp. Gis nga, moom nee na waaw, mën na nekk loolu, on peut voir, mën nañu gisee loolu. Kon moom affirmé na ni sëriñ bi loolu la bëggoon def, maanaam da leen bëgg a récupérer. Ok, nañu continuer ba léegi.
Ni mu waxee, man fi mu waxee foofu laa tontoo. Moom fi mu waxee, man foofu laa tontoo. Parce que on les a attendus depuis ce temps, ils n'ont jamais éclairé les gens. Moom en tant que sëriñ, il ne devait même pas avoir cette audace de dire que moom waroon na, bëggoon na xam lan la Yàlla cërale nit ku ñuul. Moom moo war a wax loolu à sa place. Madieye, soyons sérieux un peu, parce que man mënuma comprendre yow nga ni guide religieux nga, sëriñ nga, doon nit ku ñuul di laaj la la Yàlla cërale. Je trouve ça vraiment, man xaw ma nu ma ko mën a tuddee.
Ban sëriñ moo def loolu? Ban sëriñ moo wax loolu?
Benn sëriñ la.
Mais attends, bon, après. Je comprends ta position.
Non, mais c'est comme ça man je vois.
Non, je comprends ta position. Je comprends ta position.
Man personnellement, man personnellement, c'est ma façon de voir.
Léegi.
Parce que moom
Non, mais j'entends, j'accepte ta façon de voir, Guelwaar.
Voilà, loolu laa bëgg a wax.
C'est très bien, y a pas de problème. Man li may wax moom mooy dafa laajte, il a demandé, il a posé une question ci nit ku ñuul et je trouvais que c'était normal d'aller lui donner des éclaircissements. Ah, est-ce que dafa bëgg def récupération? Bien sûr, il faut que ñu def prudence par rapport ak loolu. Voilà, ñu def prudence. Mais moi, je trouve très honorable le fait que mu recevoir ñu.
Voilà, foofu laay waxee quoi, Guelwaar, tu vois. Après li mu war a récupérer.
Man, par rapport à la question qu'il a posée, man c'est question boobu laa répondre, ci loolu laay répondre.
ñun ñooy xool
Question bi mu posé.
Waaw, non, Mais j'ai entendu, j'ai entendu. Léegi li mu war a poser comme question pour ñu xool ndax mun na ko def récupération wala du ko def récupération, kooku ñun ñooy xool lan lañ koy bàyyilee, ñun lan ñooy xool lan lañ koy jox. Voilà, c'est tout ça. Ñun, c'est en fait, moi, pour moi, suñ demee ba woo ñu pour ñu ñëw wax, c'est parce qu'il y a des choses yoo xamante ni eux, ils l'ignorent, d'accord.
Merci. Dégg ngeen, nee na boo demee sëriñ bi, boo gisee sëriñ bi ñoom di leen woo ñoom pour di leen laaj rek, parce que dafa am ñoo xam ne sëriñ si ñoom dañ ko réeree. Kon maanaam ñii ñoo jóg, ñoo war a xettali sëriñ si. Nee na bu sëriñ bi demee ba koy woo rek, kon dafa am ñoo xam ne ñoom dañ ko, ñoom sëriñ bi dañ ko réeree moom moo tax. Ok, nañu continuer, nañ ko déglu.
Et donc c'est-à-dire que ñun ñoo téye benn affaire quelque part.
Dégg nga, nee na kon ça veut dire ñoom ñoo téye xam-xam boobu. Xam-xam bi moom mooy lan? Diine l'islam bi ngeen nekk baaxut. Ok, ñoom sëriñ bi, ñoom loolu lañu réeree. Ñoom dañoo réeree ne diine bi baaxut, parce que kémit yi ñëpp xam nañ seen promouvoir loolu la, maanaam woon ne diine bi baaxut. Voilà, kon xam-xam boobu noonu moom la sëriñ bi soxla si moom. Ay ca nañu continuer.
Donc voilà, noonu la fa demee. Sëriñ bi sëriñu Laayeen ñi la, mooy le xalif général des Laayeen, Mamadou Lamine Laye, d'accord? Ñu ko xam, voilà, sachez-le comme ça, c'est comme ça.
Xanaa c'est dans les réseaux, man gisuma li ngeen di wax ni.
Non, li du ma ko teg ci réseau yi, non, je vous le dis, je le dis à qui veut l'entendre ici, parce que je vais pas exposer j'ai du respect pour
Dégg nga de, affaire bi du ci réseau yi, da kaa garder personnel la, seen biir ñoom kémit yi lay dox. Ba pare ñu yéeg ci panel yi di véhiculer message bi. Ok, di véhiculer message bi pour won ne yéen taalibe yi, seen sëriñ si, maanaam ñun ñooy xettali seen sëriñ si, yéen sëriñ si ñoo leen di xettali, waaye ñun moom ñun ñooy xettali seen sëriñ si. Lii yëpp pour déstabiliser leen ñun, pour won leen ni yéen amoo leen niveau wax ak ñun. Ok, mais nañu continuer, après dëgg bi dina feeñ. Lii yëpp lu tax ma leen di tegal détail yëpp, pour bu ma andee vidéo réel bi ngeen mën a comprendre lan ak lan moom moo xew, manipulation bi ma leen di wax ngeen xam fan la jógee ak naka la demee. Lii rek mu laa si jublu. Nañ continuer, ñu déglu ko ba mu jeex.
Le fait qu'il m'a accueilli et tout ça, qu'il m'a confié toutes certaines choses, je vais pas afficher quoi que ce soit sur les réseaux sans son accord, quoi. Je vous le dis juste en connaissance de cause. Et puis voilà, quoi. Donc bon, loolu la fa mbir yi toroo fu mu toll nii, parce que on a eu d'autres rendez-vous et on a d'autres affaires yi ñu war a dox, quoi. Voilà. Moi, pour moi, c'est ça que je voulais dire rek. Après, bon, je comprends Guelwaar, je comprends sa position. Mais qu'est-ce qu'on fait? On décline à chaque fois? Su fekkee ne am na benn kilifa bu nu woo bëgg waxtaan ak ñun, qu'est-ce qu'on doit faire? On doit y aller ou on doit décliner dans ce cas-là?
Non.
Guelwaar, je te pose la question.
Pour le principe que nous défendons, ce que nous défendons, ñun, on n'a pas besoin des marabouts aujourd'hui. Parce que ñun, en fait, su fekkoonte ne dañ leen doon xaar, kon tey dara du def, dara du sotti. Ñoom xam nañ ni on a pris conscience de la chose et qu'on peut le véhiculer par nous-mêmes. Donc ñoom seen hégémonie day daanu. Ils le savent. Donc comment, pour que cela ne se passe pas, il faut que ñu récupérer ñu, staff ñu ci seen wet.
Dégg ngeen de, nee na ñoom soxlawuñu si sëriñ, soxlawuñu sëriñ si, soxlawuñu diine gi. Léegi ñoom actuellement pare nañ pour détruire les jeunesses. Donc comme marabu yi xam nañ ne ñoom pare nañ pour loolu, la moo tax ñu leen di jéem a jël di leen taf seen wet. Ok, te loolu yëpp, lii yëpp ay fen la nag. Voilà, am na ku ko bind sax, lii mooy fen bu ñu solal yére exactement, ndax après dëgg bi dinaa leen ko won ci kanam. Nañ continuer ba pare.
Et man,
Ah d'accord, ah je vois ce que tu dis. Xam naa li ngay wax et je comprends ta crainte. Taf ma sa taf ñu seen wet, waaw, dina xaw a jafe de loolu moom taf ñu.
Ça peut être un danger, mais c'est comme ça qu'ils ont récupéré tous les mouvements, même aux États-Unis, la lutte des Noirs américains. Souvent, nii lañ koy récupérer, effectivement. Pas sëriñ yi pour le coup, pour les Noirs américains, mais en général, c'est toujours ainsi que dañuy jéem a récupérer lutte yi, effectivement.
Taf seen wet dina xaw a jafe de.
Je comprends la
Man boo mu bëggee taf ak croix ankh ci diggu mbooloo bi moom dina xaw a jëf, dina xaw a doy waar.
Dégg nga, nee na moom sëriñ bu ko bëgg a taf si wetam, maanaam nga koy taf si wetam da nga sonn, parce que moom fu muy dox croix ankh lay àndal. Croix ankh moom mooy seen symbole bi. Ah, nee na sax fu muy dem maanaam loolu lay sol. Mais loolu yëpp dina leer ci kanam. Nañ ko déglu ñu dem.
Croix ankh, man bu ma takkee sama croix ankh ñëw ci kanamu sëriñ, sëriñ du ma ko dindiloo. Su ma takkee sama croix ankh ñëw ci kanamu abbé, abbé bi du ma ko dindiloo, parce que sëriñ bi day takk kurus, abbé bi day takk croix. Man aussi mën naa takk sama croix ankh. Donc man je serai insignifiant devant ces deux personnes et man dama war a màgg, waruma tuuti ci seen kanam. C'est ça le deal.
D'accord, ok, je t'entends.
Comprendre nga? Léegi ñoom seen croix Christ ak seen kurus Ak sama croix ankh yëpp, bu ci nekk même valeur la am ci ku ci nekk. Donc ñun ñett ñooñu nag, comment on va faire? Ñoom nañ doxal seen wàll, ñun ñu doxal suñu wàll. Bu ñu amee, bu ñu soxlaa, ñun am nañ ay kilifa yu ñu war a mën a waxal, suñuy kilifa yi ceddo. Bu dee jàng, ñun Baye Ousmane Lo mi, bu ñu woowee dañuy ñëw saa taxaw. Exemple, bu la buur ceddo woo.
Dégg nga, nee na Baye Ousmane Lo ak buur ceddo. Buur ceddo mooy Iraada, war na ko xam, mooy keroog ku ñu toroxaloon ci live ba keroog. Nee na ñooñu buñ leen woowee dañuy daw ñëw, maaye sëñ Muntaxa wala Cheikh Mahi Niass wala bu kiiwu Layen bi, bu leen woowee waruñu ñëw parce que ñooñu duñu seeni kilifa. Ok, nañu continuer.
Da ngay ñëw, man su ma la woowee nga ñëw. Ñun on sait comment on doit faire la démarche, mais pour tey mun ñu génn ci ñooñu ba pare, ñoom ñu ñuy soxla pour ñun ñu expliquer leen, te or que ñoom ils sont censés donner le savoir de l'être humain, de l'homme noir, te ñoom nee na ñoom ñoo téye xam-xam boobu ci seen loxo.
Non, mais ñoom ils ont le savoir du Coran et de la religion musulmane.
Waaw, mais kon mais le Coran et la religion musulmane nag nous ont anéantis. Man je.
Waaw, mais ça Guelwaar, ça c'est pas moi qui va le dire.
Voilà, beneen point, dégg ngeen, nee na Coran, alquran bi ak l'islam moom moo leen réeral, nous a anéanti, moom moo leen yàqal, moo leen réeral. Mu ne ko waa man mi xam naa ko. Kon ñoom ñi, ñoom ñëpp dañoo gëm ni diine l'islam moom moo yàq seeni, moom moo leen tardeel, moo leen kiiwal. Léegi ñoom ñiy wax nit ñi ne seen sëriñ si sax dañoo ànd ak ñun si wax yooyu noonu. Lii mooy manipulation bi nga xam ne moom mooy daw si suuf, si biir kii bi. Nañu continuer, ñu déglu.
Xam naa ko, mais je te dis.
Waaw, lu ndobin rey sa maam nag, boo ko séenee da ngay daw, parce que tey incompatibilité dong lay jur, mënul jur leneen, parce que ñun mënuñu quitter, dañoo bëgg a débarrasser wu ci tout buumu njaam wala tout buum boo xam ne daf ñuy retarder. Loolu.
Xaaral Guelwaar, xaaral ma expliquer la. Man pour man, xëj na ñoom xam nañu foofu noonu xam-xamu alxuraan ak diine ak yooyu noonu, c'est ça. Mais am na loo xamante ni xëj na xamuñu ko ci lépp lu jëm ci sunu wàllu ceddo geek ci nit ku ñuul vraiment, par exemple la mélanine ou autre chose.
Waaw, mais dans ce cas-là ñoom nañ ñëw kon ci ceddo yi, ceddo yi jàngal leen ko, mais c'est pas à nous d'aller.
Dégg ngeen de, nee na nañu woo sëriñ si ñu ñëw si ñoom, ceddo yi di leen jàngal quoi, kémit yi di leen jàngal. Ñoom ñi dañoo réew wallahi. Nañ ko
Ils ont fait appel à nous, donc du coup
Ah non, non, non.
Dégg nga, Madieye nee na loolu moo tax sëriñ si woo leen, parce que sëriñ si dafa bëgg ñoom ñi ñëw jàngal leen. Comme ñoom sëriñ si dañoo diis ba mënuñoo déplacé wu, moo tax ñoom ñu woo leen. Léegi Gelawaar loolu lay bañ, parce que pour Gelawaar moom mooy sunu kilifa diine yi ñoo war a jug, ñoo sukkal leen, raamal leen, jàngal leen ñu, parce que ñun dañoo réer. Gelawaar moom loolu la bëgg. Madieye ne non, c'est pas grave ko ñun ñu dem jàngal leen, ak lu mën a xew daal ñoom ñooy jàngal sëriñ si. Ñoom daa dëppoo nañ ci loolu. Ok, nañ continuer.
Ma la wax nag, on n'a pas à aller vers eux. Suñu soxlaa, ñoom ñoo war a ñëw, parce que c'est les principes, parce que moom principe bi mu am ba toog këram woolu la, principe boobu moom ñun moom la ñu war a am ne ko ah, comme yaa ñu soxla, ñëwal, bu ñu soxlaa nag ñun dinañ ñëw.
D'accord. Alors, sachant du fait, bon, partant du fait que, en fait, c'est des gens yi nga xamante ni, bon, ay kilifa lañu, kilifa la quoi, c'est un guide religieux qui gère du mbooloo. Ak ni mu demee noonu, man pour man, avec son envergure, waaw, su par exemple là sëñ Muntaxa bu Touba, man gisuma comme mag bi mu doon ni mu déplacé ñëw di ma seet si, parce que dama yore benn xam-xam ci nit ku ñuul, voilà.
Mu structure bu différent wee, structure bu ci nekk dafa am ay kilifa, dafa am ay rôle ak ay règles. On est d'accord.
Attends, attends, attends. Je propose une chose. Lelu Ceddo ak Madieye, peut-être ñu def si appel WhatsApp pour gën a comprendre et puis après ñu bàyyi débat bi continuer.
Waaw, ok, d'accord.
Ok, ba léegi jeexul, ah, mais yeneen ngi dégg fii, ah, ñoom nee na moom lu mu gisul ni Madieye moom position moom mooy sëñ Muntaxa bu soxlaa ci xam-xam ci moom da kaa war a wóolu moom Madieye mu dem jàngal sëñ Muntaxa. Gelawaar ne ko déedéet, ñun ay kilifa lañ comme ñoom nu mu nekkee kilifa, ñoom buñ soxlaa xam-xam si ñun, ñoom sëñ Muntaxa wala kii, ñoom ñoo war a déplacé wu ñëw ñu jàngal leen. Ñoom seen kii foofu la toll instant yi. Nañ continuer ba léegi. Léegi lii seen secrétaire yi la, maanaam seen mbokk, seen mbooloo bi dañuy expliquer mbir mi nu mu demee, parce que comme lu mu leen wax, affaire bi ci suuf la daan daw, seen si ay WhatsApp lañ ko daan waxtaanee seen biir. Léegi nag jour bi dañuy wax lu leer, maanaam dañuy wax nit ñi procédure bi nu mu demee, loolu la ñuy expliquer. Ay ca ñu dem.
Ku nite waaye moom sax loolu taxul mu toog ci suuf de.
Il n'avait pas le choix. Wax naa dafa yore ay papiers yu mu ko war a exposer, expliquer ko, maanaam exposition ba mu defoon fële ba ñële kii, il était venu répéter la même chose. Waaye comme que le gars aussi, ñoom xam nga ay intellectuels de haut niveau la ñu, njabootu Laayeen gi dañoo jàngi partout, ñu bari xamuñu loolu. Mais mu préparé ko aussi ay documents yu mu koy jox ci mélanine pour que moom ci jëmmi boppam mu yore loolu ci biir këram. Mais loolu mu ngi ko teg nii, loolu ànd ak toog ci kaw di wax ak kilifa gu toll noonu. Waaye waxtaan bi tamit dem ba.
Yeneen réew yëpp am nañu ay yonent, Yàlla berneel na leen, waaye ñun nit ñu ñuul ñi, lan la ñu Yàlla jagleel, lu ñu Yàlla jox ñun? Mu ni cardinal bi, loolu bëggoon naa ñu waxtaan ci ndax ñor na ma lool.
Ndeysaan.
Waaw, far nag tombé waral ay gaaf, ma jëy dem Sénégal def exposition boobu. Yaa ngi dégg?
Bien après ça, voilà. Mu ngoog, jërëjëf.
Information bi ñëw ba ci ay noppam, mu woolu Madieye ni ko bëgg naa ñu am waxtaan. Yaa ngi dégg? Moom moo yónnee oto bi jëli Madieye ak ka mu àndal.
Mais raw na foofu sax. Merci beaucoup.
Voilà, dégg ngeen de, ma sëriñ bi bu mu déggee Madieye di wax, nee na waxu Madieye yooyu la dégg ne kii moom foog mu ñëw jàngal ma. Pour loolu nag mu mën a antu, nee na sëriñ bi yéemu ci, dafa jël oto, maanaam sëriñ bi moo déplacé, moo yónnee oto Madieye pour yóbbu Madieye pour mu ñëw, Madieye ñoo jàngal leen. Ok, lii la leen Madieye wax, ñoom lii lañ waxtaanee si seen panel yi. Lii instant yi lii la ñuy circuler comme que ni xalif général des Layènes moo yónnee oto 4x4 bu ñuul Madieye ne ko kaay jàngal ma. Nañu continuer ñu déglu.
Merci Fall.
Kon nag Madieye, il a rien fait. Yéen kay dem leen songu paa bi. Yéen kay paa bi ngeen war a song. Ah, te li ma wax booy bi
Mais xam nga
simple question bu posé bu simple bu mënta tontu mooy nee naa ko yow boo demoon kër ki nga xamante ni mooy sëriñu muul yi, muy sëñ Muntaxa Mbàkke, boo fa demoon ndax da ngay toog ci kaw sées ba mu toog? Muy ma duma fa dem.
Voilà, parce que ñoom.
Ndax man duma sukkal sëriñ.
Jërëjëf, dégg ngeen mais lu tax du ñu dem si sëñ Muntaxa? Parce que duñ fa dem, parce que duñ sukkal sëriñ. Loolu moo nekk motif bi. Kon loolu moo tax duñ dem Touba. D'accord, mais on y va. Léegi nañ xool Madieye bu mu demee këru Laayeen bi lan la. Est-ce que Madieye lu mu wax si audio bi yëpp, est-ce que loolu moo fa am, waaw wala déet? Nañ dem. Sëriñu Laayeen baa ngi nii. Ok, Madieye dafa piégé sëriñ bi laa ko mën a wax, parce que ñii xam nañ bu baax liy xew, mais nañ xool. Dafa am beneen waay bu mu àndal, waa ji mu ngi toog à côté Madieye. Kooku waa jooju moom mooy filmer. Mais nañ seetaan vidéo bi après ñu ñëw décortiquer ko, incha Allah.
La accueillir Madieye, ñuy toog di waxtaan. Donc voilà.
Sang bi, noo gisee jotaay bi ñuy jot a am ak yow nii ci
Mais lan lañ doon waxtaan?
Xaaral, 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 xaaral.
Exactement, bàyyi mu daw rek, dina leer.
Saa ñun dégguñu dara de. Bu fekkee mën nga jegele son bi.
Oui, mais leerul moo tax.
Dina baax de, amul dara luñ ci dégg. Parce que dañuy perdre temps aussi. Bu fekkee mënuñu dégg dara quoi.
Bon, c'est que son bi leerul tamit, son bi leerul, mais lii.
Ok, lii moom mooy vidéo bi nga xam ne lii lañ jëlee ci xalifa bi. Dañoo ñëwoon ziyaare si, xolal, dañ fa ñëw comme kuy ziyaare si sëriñ bi. Sëriñ bi yëgul ni ñii ñu ngi si salle bi, parce que fii salle la, ñëpp a fiy dugg. Ok.
Keita, lu tax ma def demande? Keita, grand Keita, maa ngi lay ziar. Lu tax ma def demande sax sànq, dafa ne moom bu mu demee dafa takkoon seen croix bi. te vidéo bu ñu gis nii, gisuñu gars yi takk croix.
Non, foofu laa bëgg a leeral.
Loolu laa doon bañ mu rëcc la rek, moo tax ma def demande.
Non, du ma rëcc, dama bëgg gars yi seetaan gum vidéo bi ba mu jeex, après ñu ñëw si décortiquer bi. Léegi fii dañuy, yéen ñëpp gis ngeen ni sëriñ bi fii, ñeenti nit wala juróomi nit ñu ngi si néeg bi. Sëriñ bi ak paa bu sol yére bu vert ñoo nekk ci kaw, ak keneen ki bëkk néeg bi, ak Madieye ak kii filmé. Kon juróomi nit ñu ngi si néeg bi. Ok.
Te Madieye nee na moom ak benn nit ñoo ànd, mooy kon mooy kuy filmer, ñoom ñoo ñëwoon pour tax taw ci kanam paa bi, jàkkaarloo ak moom, assumer jusqu'au bout. Dégg ngeen ko ci waxam. Léegi nañ xool.
Accueillir Madieye, ñuy toog di waxtaan.
Ok.
Donc voilà.
Léegi waa ji, parce que après damaa laajte, man maa wootee waa kii laayeen yi pour laaj leen ndax dafa am ku tudd Madieye koo xam ne dafay ñëw foofu, sëriñ bi moo ko invité woon pour mu ñëw fa. Ñoom ñu ne déedéet, sëriñ bi amul kenn ku mës a invité mu ñëw fii. Ma yéeg ci panel yi pour leeral loolu. Waa jii nii fekk vidéo bi circulé wul woon de, parce que yéen ñëpp dégg ngeen Madieye ne sëriñ bi moo ko ne bu mu publier affaire yi naka garder gum ba keroog mu koy jox ndigal. Léegi comme waa ji dafa gisoon ma nekk ci panel bu amoon nit di wax ne lii loolu ngeen di dégg ci panel yi, kémit yi di wax ne dañoo dem ci laayeen bi sax, laayeen bi moo leen envoyé ay oto, ma ne ay fen la. Léegi waa ji pour bëgg mu weddi, mu ñëw ne leen xaaral ma wol leen preuve yi. Lii moo tax mu taal caméra am wane vidéo bi. Après bu mu ko wonee rek, gars yi dañ ko woo si saa bi par téléphone di dal ci kawam, si la wàcc live bi. Mais dañoo mujjee couper live bi jour boobu noonu pour amaat enregistrement live bi nii pour mën a am partie bi. Léegi nañuy décortiquer fii. Sëriñ baa ngi nii, xool leen fu mu xool, dafa am ku muy waxal, nañ xool. Gis nga kii lay waxal, te ñoom Madieye ñu ngi fi, ñoom nee nañ sëriñ bi moo leen yónnee oto. Xool leen, logique lay wax. Sëriñ bi na la yónnee oto yow, maanaam mu loo xam ne daf ko jaral yow ba mu yónnee la oto pour mu nga ñëw. Nga ñëwoon de un si suuf nga toog, de deux ñi nga nekkal ci salle bi moom xoolul yow, xamul ni yow yaa ngi ci salle bi, keneen la doon waxal. Nañu continuer, ñoom ñu ngi waxtaan.
Sang bi, noo gisee?
Gis nga Madieye toog na, maanaam sukk na ba sonn, mu ngi sukk, oom yi xam nga tàmmul sukk ndeysaan, oom yaa ngi métti, mu bëgg a waxtaan bi accenté wu ci moom pour sëriñ bi xam ne moom mu ngi si néeg bi, mu ngi ci salle bi. Moo tax mu naan ko sëriñ bi noo gisee ni ñuy waxtaane, parce que xam na ni léegi mbokkam bi mu ngi enregistré waale ay dil la, xam na ni mbokk bi mu ngi enregistré waale, te xam na ni bu fi jugee lii la war a wax nit ñi. Comme dafa wax ni nit ñi sëriñ bi moo ma yónnee oto, kon il faut mu tegal dara ci loxom, mu tegal leen dara. Léegi mu déggoo mu naan fii noo gisee ni ñuy waxtaane nii. Te xam ngeen yéen ñëpp gis ngeen ni Madieye waxul ak sëriñ bi. Yéen ñëpp gis ngeen ni Madieye waxul ak sëriñ bi. Sëriñ bi waxul ak Madieye aussi. Sëriñ bi paa bu sol yére bu verte bi lay waxal. Ñu continuer.
Jotaay bi ñu jot a am ak yow nii nii ci.
Dégg nga jotaay bi bu mu waxee jotaay bu ñu jot a am, est-ce que gis ngeen fi jotaay bu Madieye am ak si kii paa bi? Paa bi kii lay waxal. Nañu continuer ba léegi. Xool leen kii moom moo wax ne moo doon wax si audio bi, damaa ñëw assumer, damaa ñëw assumer jusqu'au bout. Secrétaire am bi kooku ne ko Madieye dafa yoroon ay document yoo xam ne moom la waroon jox sëriñ bi, moo tax mu toog ci suuf. Est-ce que gis ngeen Madieye yor document fii sànq? Xaaral ma delloowaat bu muy ndax ñaar yëkkati na ñaar loxo yëpp, gis ngeen ko. Ana mu ngi dem. Gis ngeen ñaar bu muy sukk, gis ngeen ko. Amul benn yoon bu Madieye yor benn document, na leer, parce que dafa ñëwoon di jéem a ziar. Xool leen, maanaam bëkk néeg bi sax tànk ma tànkam la teg Madieye pour wala ni yow doo dara ci kër gi, maanaam xamuñu sax yaa ngi fi. Xool leen kii moom moo ne dañ ko yónnee oto pour mu ñëw. Ay xeetu manipulation la lii nag. Fii dafa fuité pour mu leer, lii vidéo fuité la, parce que dañ ko garder woon seen biir pour wol leen ni pour léegi di yéeg ci panel yi ne ñoom dañoo waxtaan ak xalifa bi. Ok, nañu continuer ba léegi ñu dem.
Mais lan lañ doon waxtaan?
Xaaral, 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 xaaral.
Exactement, bàyyi mu daw rek dina leer. Ok, dafa waxaat benn mbir, benn kàddu, mu ne ñoom dañoo dafa yéeg ci panel bi, dafa yéeg ci panel bi, mu ne bu muy dem dafa ànd ak Ukka, mooy xëy na mooy garde corps am, moom mooy seen mbokkam bi ta ab taalibeem la pour mu leer. Voilà, Ukka taalibeem la, moo koy gàddul saak yeeg, moo koy gàddul dàllam yeeg yooyu noonu. Voilà, bu mu ñëwee fii nee na damaa takk sama croix ankh. Dégg ngeen ko ci waxam sànq, sama croix ankh laa takk pour wol leen ni sëriñ bi faalewu ma ko. Dégg ngeen ko ci waxam. Ok, nañ ko zoom, xaaral ma def nii. Du mu fii du des de fii du ma ko mën a zoom normal, mais xool leen bu baax. Madieye yére bu mu sol zaaru Lacoste la, benn bouton, ñaari bouton. Ku dem ba mën a gis bouton wu yére bu takkoon croix ankh ngeen mën ko gis. Kon benn fen a ngi nii. Deuxième fen bi moom mooy damaa ñëw jàkkaarloog sëriñ bi assumer.
Est-ce que gis ngeen di ku fi assumer wala da ngeen gis koo xam ne fii dafay ñëw di forcer? Nañu continuer ñu dem. Gis ngeen uhu uhu bi, sëriñ bi kee lay waxal, mais moom comme xam na ne waa ji mu ngi enregistré, léegi day def semblant dina uhu uhu uhu. Dégg ngeen uhu uhu bi, mu ngi naan uhu uhu pour won ni sëriñ bi man lay waxal, te sëriñ bi kay lay waxal, xamul ni Madieye mu ngi si panel bi, maanaam mu ngi si panel bi, mu ngi si salle bi. On continue.
Saa ñun dégguñu dara de, bu fekkee mën nga jegele son bi.
Oui, mais leerul moo tax.
Dina baax de, amul dara luñ ci dégg.
Xoolal, mu ngi naan waa ji enregistré. Gis ngeen ne dégg ngeen muy wax waa ji mooy ki toog ci wetam, muy naan ko enregistré, mu ngi enregistré. Léegi nañ continuer. Dégg nga mu ngi koy wax jëlal sëriñ bi, jëlal sëriñ bi pour ñi xam ne maanaam pour joxe importance, pour xam ne sëriñ bi man lay waxal. Comme moom mu ngi wax umu, léegi bu ñu jëlee sëriñ bi, mu gis sëriñ bi mu ngi wax, dañuy jàpp ne ah kon sëriñ bi dafa wax ak Madieye. Ay deal la. On continue.
Parce que dañuy perdre temps aussi.
Oui.
Gis ngeen mu ngi ñëw, jël nañ sëriñ bi, xool leen léegi sëriñ bi ba léegi kay lay continuer di waxal.
Dara quoi.
Gis ngeen sëriñ bi ba léegi mu ngi continuer di waxam, maanaam lu mu doon wax ak waa ji dagg ko ba léegi. Madieye mu ngi forcé, jéem na ci reetaan, jéem na def ay uhu uhu ak yii yëpp pour juste jox boppam benn importance ci salle bi. Mais sëriñ bi moom dafa mel ni ñoom xam nga dañoo am xëy, dañoo xam xëy bu ñoom dañuy xam ki jug ngir manipuler, dañuy xam intention yi sëriñ si. Loolu mooy problème bi. Da ngay ñëw di jéem a def affaire yaaram, fekk xoolal xam nañ bu baax yow lu la tax a jóg, daal lay bàyyi ci biir bërëngal. Mais lii yëpp benn mbir la woon, moom mooy jéem a manipuler taalibe yi, maanaam wol leen ni man ak seen sëriñ ñooy toog, maanaam seen sëriñ te ay audio dégg ngeen nee na moom moo ñëw pour jàngal sëriñ bi. Léegi yow yaa ñëw pour jàngal ma, léegi maay toog ci kaw, yow yaay toog ci suuf. Nañu continuer ñu dem. Xool leen fii dafa jël àddiyee jox ko bëkk néeg bi pour bokk néeg bi jox ko sëriñ bi. Bëkk néeg bi moom lay jox, mooy xoolal, gis nga moom la jox kii bi, moom la jox, moom la dem joxi. Kon dafa ñëw fi ngir ziare, yemul ci loolu ba pare jël àddiyee joxe. Di ba léegi mu ngi gëm kii yam de, xoolal. Mais non, xalif bi man su ma demee Sénégal man foo ma dem ziare kii. Tellement comme xalif bi dafa xam lu jug, lu tax Madieye, lu tax a lu jug Madieye, maanaam li ko tax a jug xalif bi comme daf ko xam, mu ngi continuer di wax ak waa ji ba léegi. Ba léegi xalif bi kii lay waxal, waxul ak Madieye ba léegi. Madieye xoolal jox jëm naa uhu uhu Madieye to foofu sëriñ bi tontu ko, jëm naa reetaan pour def attention si néeg bi, sëriñ bi faalewu ko. Mu jël addiyee joxe, sëriñ bi continuer di wax ak ko muy waxal, te Madieye ngi si biir saal bi. Te si audio bi nee na, te si vidéo mbële ci panel yi, bu yëgee seen panel yi, nee na seen xalif bi moo ko woolu, yemul ci loolu, yónnee ko oto. Ndax lan? Xalif bi dafa am lu mu réeree. Dama bëgg léegi ngeen calculer, ngeen imaginer maanaam danger bi, xeetu manipulation yii. Ñu continuer ba léegi.
Bon, c'est que son bi
Ba léegi xalif bi, xool leen, gis ngeen li ma leen wax, ba léegi xalif bi waajee paa bee lay waxal. Xalif bi ba léegi sóoraalewul ne Madieye mu ngi si biir salle bi. Ba léegi xalif bi sóoraale wu ko.
Waaw keñ, waaw keñ Keita, jërëjëf.
Waaw.
Ki ma doon envoyé message ñëw na sax. Moom sët la ci kër gi, ci waa Laayeen yi la. Moom moo def soppee Serif Ousseynou Laye mii nii. Léegi xaaral ma wàcc, ma bàyyi ko mu yegg, comme ça nga gën a waxtaan ak moom.
Baal ma wàcc, ndigal saa borom.
Ndigal, bul wàcc, baal ma wàcc.
Non, baal ma wàcc Ousmane, baale ma wàcc, baale ma
Am na ku wàcc, non, am na ku wàcc, toog leen, toog leen, toog leen, am na ku wàcc, toog leen, toog leen.
Waaw.
Waaw kañ sëñ Mansour, jërëjëf. Maa ngi jégalu nag kilifa gi si message bu ma la message si suba si nii. Yéegal après nga dégluwaale kilifa gi nii. Anamu sëñ Mansour, defal kii, defal demande.
Yéegal la.
Dama kaa gisul si dema. Ah waaw, gis naa ko, waaw.
Waaw, bu ko jaree aussi ñu tàmbali, comme mu ngi soog a ñëw, ñu tàmbali waat.
Waa ndigal.
Non.
Ndigal.
Fi nga nekk baax.
Ndigal.
Da nga koy briefing rek.
Ndigal.
Waaw.
Ndigal, wax leen ñu tapoter, ma fermer commentaire yi pour ñu mën a tapoter mu yëg. Lu ko mooy information bi ñu bëgg a jàllale dina dagg te dafay tëb. 25 K kese la, bu ñu fermer tuuti commentaire ñu tapoter mu yëg.
Mais da koy jar, da koy jar parce que tapoter bi mooy téye live bi.
C'est très important, c'est très important.
Bébé Tek, da ngay tëj commentaire yi, tëjal commentaire yi, gars yi tapoter, tëjal commentaire yi.
Da koy jar, da koy jar.
Exactement.
Léegi dañ koy briefingal Keita. Keita, ñoo ngi lay sant nag bu baax a baax a baax. Xam nga ñun dañoo concentré wu ci waxabis yi, ndekete kimit yi ñoo ngi def lu doy waar su suuf.
Wallahi.
Yaa ngi dégg?
Wallahi.
Yow fu mu toll nii da nga def lu yéeme yéeme yéeme, mais balaa dara ma siyaar kilifa gi ba pare.
Nuyu leen.
Sama soppe bi, sama xarit bi, kilifa gi, sëñ Mansour, maa ngi lay siyaaraat bu baax a baax a baax, kilifa gi. Maa ngi tuubaat nag bu baax ci fajar gi ma lay xëy di la woowal. Maa ngi jégalu nag bu baax a baax a baax, Laay Maxtaar.
Maa ngi lay siyaar bu wér, ndigal di rafetlu kàddu yi. Daanaka heureusement sax tey comme dewuma liggéey, dama yeewu rek ma gis message bi. Léegi nag après man ma dugg, mais comprendre ma qu'est-ce qui se passe quoi, comprendre ma lan moo xew, mais maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, waaw.
Waaw, léegi xam naa sëñ Keita dina la briefingal, comme ça yow boo paree sax di nga mën a woo xalifa gi. Maam mooy loolu noonu daal, nga waxtaan, nga xëy na bu ñu la expliqué daal di nga gën a comprendre. Daa may, mais ma bañ a kii, ma bàyyi Keita gën la kii, parce que moom moo gën a maîtriser lii bi. Léegi gars yi tapote leen waaye ngir Yàlla, balaa xëy na benn 5 minutes ñu yegg 50K, comme ça ñu sécuriser live bi. Sûrement gars yi lii ñuy teg nii, lii sëñ Keita di décortiquer nii, du leen arranger. Bugguñu dëgg feeñ, bugguñu gars yi xam ne ni ñi ay fenkat lañ te ñoo ngi sosal kilifa. Te kilifa googu noonu benn sëtam a ngi nii, mu nekk sunu kilifa, di sunu waay, di sama xarit, di sunu lépp, bokk biir Akdas, mooy Akdas bi nga xam ne fa la kilifa yi nekk. Moom fa la nekk. Man maa si laa ko jëlee nii sax, ne ko ngir Yàlla ñëwal si live yi, si laa ko envoyé lien live yi, mu ñëw. Xëy na moom bu ko Keita kiiwee, moom dina woo kilifa gi ne ko ba xam diw ñëw na fa, diw ak diw ak diw ak diw. Lii rek lañ si jublu, na lépp leer incha Allah. Sëñ Keita, ma bàyyi la kilifa gi incha Allah rabbi. Laay Maxtaar, maa ngi lay siyaaraat baax, maa ngi jégaluwaat bu baax a baax a baax ci woote bi.
Sëriñ bi, ñu ngi koy nuyu beneen yoon, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Dafa am benn xew-xew bu xew boo xam ne danger la bu public sax, boo xam ne lu doy waar. Dafa am ñu ñuy tuddee ay kémit. Kémit yi, ñoom dañoo weddi diine l'islam, génn ci diine bi, di ŋàññi diine teg si, di saaga. Ñii dañuy saaga Yàlla, ñii dañuy saaga yonent bi, parfois ñu taf ay aaya alquran di wax si yonent bi naka su dul noonu. Ok, ñooñu nekkoon, ñu nekkoon ak ñoom fii si internet bi di jàmmarloo ak ñoom ay texte ay texte. Ba jamono yii nag dañoo dem Sénégal, dañoo dem Sénégal, ça fait un mois. Bu ñuy dem, ñu ne ñu ngi dem Sénégal, mais dinañu andi, dina leen won benn, maanaam di ngeen xam ñëw nañ Sénégal. Ok, bi ñu ñëwee fan yële, kenn si ñoom Tunkara invité woon na ko pour mu leer. Voilà, ñooñu ñoom ñoo dafa am benn vidéo boo xam ne dafay circuler wu si internet bi, benn vidéo boo xam ne dañ ko dagg, mais vidéo original bi mu mujjee naa si jot. Original bi moom mooy bu Mamadou Muxtaar, Mamadou, sëñ Mamadou Muxtaar Laay mi génn at mi nelaw, yaakaar naa noonu la tudd. Bu mu génnee àdduna, sëñ Mamadou Mouhamadou Laay moom mooy xalifa bi actuellement. Dafa amoon ñi ñëw di ko jaale si biir ñooñu noonu di ñëw di ko jaale si, mu bo waa ñu ñëwoon waa jàngu bi ñëwaale woon. Bu waa jàngu bi ñëwee, mu ne leen sànq président jóge na fi, mais dama nangu njaalam rek, bàyyi ko mu dem, mais yéen dama leen soxla ndax dafa am lu ma séq ak yéen. Mu def muy nekk waxtaan bu am solo, waxtaan bu rafet. Yor naa ko fii intégralité bi, presque 14 minutes. Si biir waxtaan boobu noonu, sëriñ bi ne di waxtaan, di wax si diggante Seydina Isa Laay ak yonent Yàlla Isa, di wax ne dafa bëgg waa jàngu bi ñu ñëw ñu waxtaan si sur l'avènement de Christ. Jot na fa wax ay versets bibliques yu bari, macha Allah. Léegi nag kemit yi waxtaan sëriñ boobu noonu, sëriñ bi dafa am ci diggante boobu fu muy wax jàngu bi ne leen ni may laajee mbokk, ni may laajee jullit ñi, noonu laa koy laajee yéen ñi, maanaam en tant que nit ku ñuul, est-ce que da ngeen gëm ni Yàlla nii lañ ñu bàyyee? En tant que nit ku ñuul, Yàlla ñun lan la ñu defal? Est-ce que du jar ngeen xalaat si? Léegi jëli gaa yi jël waxtaan boobu noonu, maanaam dagg si fu sëriñ bi naa en tant que nit ku ñuul, Yàlla lan la ñu defal. Ah, ñu jël waxtaan boobu, ñu jël dagg diggante parti boobu. Bu fekkee may nga ma ko sax, sëriñ bi, ma tagal la ñoom li nga xam ne ñoom lañ monté seen montage bi, ñu déglu ko.
Ndax boo ko dégloo da ngay yaakaar ne lii la sëriñ bi wax effectivement, mais waxul loolu. Mu ngi nii.
Avant ñuy nekk jullit ou posé wul, avant ñuy nekk jullit ou chrétien, ay nit ñu ñuul lañu d'abord. Mais ni ma koy posé jullit ñëpp, noonu laa koy posé chrétien yëpp en tant que homme noir. Man li ma bëggoon a xam mooy lan lañu Yàlla séddee ñun nit.
Gis ngeen fii, maanaam dafa am wax bu jiitu lii. Sëriñ bi danoo wax si affaire yonent Yàlla Insa, yenent yi ak Seydina Isa Laay. Nii la doon waxtaanee, mais ñu bàyyi dindi wax boobu, jël wax ji dagg ko. Fii dafa am leneen wax bu si bu togg bu tegu fii, mais wow dañ koy dagg encore dugal si. Léegi ñu continué waat.
Ku ñu donc bëggoon naa aussi, xëy na dinaa ut document yu nekk kilifa gi pour ñu bokk gëstu. Jox naa leen
Gis nga fii tamit dañ ko dagg. Dinaa yónnee document kilifa gi pour ñu bokk waxtaan sur l'avènement de Christ. Vidéo intégrale bi publier naa ko sama compte, ku dugg sama compte di nga ko gis, pour ñu waxtaan sur l'avènement de Christ. Mais fii dañoo dagg l'avènement de Christ bi, yem ne wax yem si li fa sëriñ bi naan pour ñu waxtaan, ñu bokk waxtaan. Comme lu ñuy bokk waxtaan selon les kémites, seen manipulation moom mooy sëriñ bi mooy nañu bokk waxtaan, ndax diine si diine bi yi ñu nekk baaxut, nañu ñëw si kéeféer gi. Nañ continuer.
Sama bopp ubbil naa leen samay bunt. Pare naa pour séq ak yéen waxtaan pour lu yëkki der bu ñuul. Dafa jot ñu duñu xeeb ak fu ñu dem ku weex moo ñuy jiitu. Il est grand temps, du loolu la Yàlla def. Dieu n'est pas injuste, Dieu n'aime pas l'injustice. Te le fait que lépp luy lu baax jóge ci Yàlla dem ci ñu weex ñi, ñun ñu des, dafay niru injustice. Ils n'ont pas compris le message du bon Dieu. Maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant.
Gis nga fii tamit dañ ko dagg. Lii yëpp ay dagg-dagg la, mais vidéo intégrale bi sëriñ bi maanaam bokkul sax ak lii lu mu wax, du benn. Vidéo intégrale mu ngi sama compte, moo tax ma publier ko pour gars yi nga xam ne xëy na bés dina ñëw ñu dajee vidéo bi, ñu commencé di ditoo seen xel. Moo tax ma publier vidéo intégrale bi pour xam ne lu kii di wax ak lu sëriñ bi di wax du benn, ay dagg-dagg la, monté ko. Ok, léegi bu sëriñ bu lii vidéo bi bu mu amee, vidéo bi bu mu am, vidéo bi presque léegi am presque ya ça fait 7 mois léegi, ah wala kii bu ñu ko publier, fu ma jëlee source vidéo originale bi laa wax. Ñoom ñu dagg lii ñoom ñu ngi koy dagg lii le 21, le 21 dixième mois lañ ko publier. Voilà, mu ngi nii, le 21 dixième mois. Ok, le même Madiaye, le même monsieur, xaar leen ma andil leen kii boobu. Waaw, merci, maa ngi jégalu si absent boobu, dama doon andiwaale vidéo kii bi. Merci. Aquí está. Xaaral ma taal caméra. Voilà, gis ngeen bu vidéo bu loolu kee le 21 la ko monté, la ko yéegal ci kiiwam anamu. Voilà.
Avant ñuy nekk jullit.
Le même Madiaye, il a publié ça si compte am, si compte kiiwam. Gis nga lii mooy compte Facebook am, mu ngi koy publier moom le 22, le 22 dixième mois la ko publier. Xoolal, xool leen lu mu bind si message bi, parce que c'est ça qui est important. Xaar leen.
Posé wul avant ñuy
Non, xaaral. Fii dafa ne: tôt ou tard vous vous pencherez tous sur cette question. Nee na yàgg yàgg yéen ñëpp di ngeen question bi di ngeen ko musa di ngeen ko posé wu. Dafa ne poser la bëggoon wax, xam naa mu def pencherez, mais boy non kii yoom la. Mais dafa ne tôt ou tard yéen ñëpp di ngeen posé wu si, di ngeen dellu si question bii. Ok, mu ne tous, ah, mu ne autant que vous êtes, autant que vous êtes, voilà, dinaa ñëw Yoof ñaan audience, ñëw expliquer la lépp laay maxtar bi. Kon bi bu moom bu muy publier lii nekkul woon au Sénégal wala nekkul woon si kii bi, nekkul, ñëwul woon Sénégal.
Fii si compte am dafa ne tôt ou tard dinaa ñëw, su ma ñëwee Sénégal dinaa ñaan audience pour ñëw expliquer la. Ok, première manipulation baa ngi ni, dafa waxoon fii dinaa ñaan audience. Léegi ginnaaw bu mu demee Sénégal, lan la wax? Léegi nañ ko déglu moom si làmmiñam. Bu mu demee Sénégal, est-ce que il a dit la même chose ou bien dafa jël beneen tournure? Voilà, bu mu ñëwee Sénégal, lii may waxam.
Des gens ont fait le link, le lien, et puis boum, mon téléphone a sonné, on m'a dit, le marabout, il faut que tu ailles le voir, il veut te voir.
Ok, benn contradiction. Au lieu moom mu ñaan audience pour dem gis sëriñ bi, au lieu moom mu dem sukku raam jébbalu, nee na déedéet, ñi ñoo ko woo téléphone ne ko ah, sëriñ Laayeen bi moo lay wër, dalaa bëgg a gis, demal nga gis ko. Ok, moom muy continuer léegi.
Su waay, j'ai sauté sur l'occasion, j'ai fait, ben attends, moi-même là, sama jëmm ju xeebu ji, ah déet déedéet, bul xeeb sa bopp, vas-y, il faut aller le voir. Donc on a été le voir, il nous a reçus. Ouka est témoin. Dama xoolal bi may dem, Ouka laa jël ñu ànd maak moom. Lépp lu ma fi wax tey jii, Ouka mun na leen seedeel lépp lu nga xamante ni xew na fa foofu, il va vous dire, parce qu'il était témoin, il est assis avec moi. Marabout bi mu ñuy recevoir, il nous a reçu, moi et Ouka, ñu toog ci kanamam. Voilà, c'est pour vous dire. Et on a parlé avec le marabout une heure ou même plus, d'accord? Et on a expliqué des choses. Ma takk sama croix encre ñëw ba ci kanamam.
Dégg ngeen ne dafa takk croix ankam. Croix ankam moom mooy sa ñoom seen symbole, symbole kémit, ñëw si kanamu sëriñ bi pour wan sëriñ bi ne yow yaa ma soxla, man soxlawu ma la, parce que yaa ma yónnee quand même, yaa ma invité. Après ñu continuer.
D'ailleurs sax Ouka dina leen ko nettali boppam, il va vous raconter, tu vois. Ma takk sama croix encre ñëw ci kanamu marabout bi, voilà, assumer jusqu'au bout, jusqu'au bout. Lii may wax nii, Ouka rek moo ko mën a témoigner, te du ma ko wax man, sori na ma, maa ngi fii, dellu naa fa ma nekkoon. Ouka mi ngi Dakar. Ouka va vous dire, si vous l'interrogez et si vous le demandez, bu fekkee ne mi ngi may déglu, il va se mettre là et il va vous dire, il vous confirmera tout ça. Je l'ai pris, on était ensemble, il était assis avec moi, on était devant le marabout et le marabout, on lui a parlé. Il a écouté, il a entendu et il a promis des choses et il a dit des choses. Et il m'a boole avec des nit ne ma da ngay def lii, da ngay def lii, da ngay def lii, il faut que ñu def lii, il faut que ñu def lii, il faut que ñu def lii. Voilà, toutes ces choses-là, bon, je vais rendre des comptes du coup avec mes grands, tu mel ni Guelwaar wala Bour Ceddo, avec mon frère d'armes Niancho. On va parler de tout ça pour voir comment on va établir la suite de toutes ces choses-là. Voilà, mais ngeen xamee ko noonu quoi. Léegi li affaire bi am rek moom mooy kenn ni jiituwul kenn. Li ñuy xool ñun moom mooy ñi nga xamante ni ñoo gën a maîtriser li ñuy wax. Ñancoo daf ma sori, mais bu fi nekkoon maak ñancoo, ñoom ñooy dox lépp lu ñuy dox, ñun ñoo koy dox maak ñancoo. Ñancoo day nekk sama wet, ma nekk ci wetam, ñu dox maak moom. Donc li ceddo yi doon jàmbat naan ah, vidéo bi marabu bi wax de, wax na ci affaire nit ku ñuul, kan moo koy xettali? Marabu bi di laaj kan moo may xettali ci xamal ma nit ku ñuul lan la ko Yàlla cërale. On a fait ça.
Ok, dégg ngeen fii nee na sëriñ bi moo doon laaj kan moo may xettali kon.
Tijjil commentaire yi waaye commentaire yi tijji ko.
Waaw, modérateur, mën nga tijji commentaire yi s'il te plaît. Gis nga, nee na sëriñ bi moo doon laaj, sëriñ bi mooy laaj kan moo may xettali, maanaam sëriñ bay woote wàllu instant yi, parce que sëriñ bi am na lu mu réeree. C'est que Yàlla na Yàlla musal quoi si xeetu manipulation yi. Taxaw publiquement di wax ni sëriñ bi moo doon toog di yuuxu wàllu naan kan moo may xettali. Ok, on continue. Nee na ñoom ñoo def loolu, maanaam ñoom ñoo dem xettali sëriñ bi. Comme ñun dañuy yaakaar sëriñ si, c'est pour sëriñ si xettali ñu, waaye ñoom nee na ñoom ñooy xettali sëriñ si. Ok, ñu continuer.
Affaire nit ku ñuul, kan moo koy xettali? Marabu bi di laaj kan moo may xettali ci xamal ma nit ku ñuul lan la ko Yàlla cërale. On a fait ça.
Madié, Madié.
Waaw.
Man, ce que j'aimerais comprendre, marabout bi, pourquoi il a mis assez de temps pour mën a toog ba heure bi di laajte loolu? Et pourtant c'est moom, c'est son rôle de dire.
Ok, ki nga xam ne moom mooy wax nii, foo ñu xam moom mooy kan, nañ déglu fii.
Ma nekkee ci Facebook bi di ko def, gisuma woon kenn ku ko doon def. Ba ma doon xalab diine gi ci Facebook bi, gisuma woon kenn ku ko doon def. Mennum Gelawaar ak ñaanco ñoo nekkoon sama wet ci jamono yooyu di ma dooleel. Waaye jamono yooyu bañ ko doon def, ay musulman yu bari dañ doon ñëw di xeex ak man ci Facebook bi.
Boobu temps amagul woon ceddo bu ubbi panel di wax ci diine, amul woon, tu ne le verrais nulle part. C'était il y a 10 ans. Fan la ceddo yooyu nekkoon? Xëj na xam.
Ok, kon ak firme na ni moom moo njëkk a xarab diine l'islam ci kaw ci Facebook bi. Bu muy jug di xarab di wax ne diine bi du dëgg, boobu kenn ci ñoom amul woon fit di ko def. Kon moom il a assumé que il est le premier qui a fait ça. Ok, léegi nañ continuer waat.
Wax nañu wax ci sax boo xamante ni duma ko wax fii.
Lii ba léegi mu ngi wax diggante moom ak sëriñ bi, moom ak sëriñ bi conversation bu ñu am, moom lay expliquer. On continue.
Moom moo ma ñaan ni bul diffuser vidéo bi ci internet bi, d'accord? Donc j'ai pas encore l'autorisation, te daf ma ne da ngay xaar ba ñu daje tel jour, bu boobaa li ma fiy wax ak li ñuy waxtaane ma ak yow mun nga ko diffuser au monde entier.
Kon il a affirmé que ni am na lu mu wax ak sëriñ bi loo xam ne mënu ko diffuser. Sëriñ bi moo ko ne bul tegugum lool ci internet bi. Voilà, parce que dañoo war a amaat deuxième ndaje. Bu ñu dajewaatee boobaa, bu ñu tënkee loolu, mën nga léegi mën nga ko wax, mën nga ko dem teg ci kii bi. Kon vidéo bi may ñëw, bi may leen di ñëw di woon ci kanam, na ngeen xam ne vidéo boobu vidéo fuité la, mais nekkul woon lu ñu jëloon intention pour teg ko ci internet bi selon ñoom seen paradigme. Ok, on continue.
D'accord, c'est ce qu'il m'a dit. Pourquoi il peut témoigner. D'accord? Donc xam na dara, il sait. Mais il y a des choses qu'on peut pas dire. Voilà, il y a des choses.
Ok, dégg ngeen, sëriñ bi xam na dara, mais am na loo xam ne mënu ko wax. Léegi sëriñ bi lan la mënta wax? Kon diine bi moo comme ñoom, parce que ñoom seen rôle benn objectif kese lañ am, muy génn leen ci diine bi, diine bi du dëgg, loolu lañ gëm. Kon sëriñ bi loolu la xam ak moom, loolu la mënta wax. Nañu continuer, nañ ko déglu ba léegi.
Qu'on peut pas dire. Man moom xam naa, peut-être il veut pas dire parce que c'est un responsable de beaucoup de choses. En plus jeune la, xam nga, nekkul yenn kii yooyu noonu quoi.
Qu'il ne dira pas. Le problème mooy ñun, au fait, aujourd'hui, on n'a pas besoin de ces marabouts pour nous valider, au fait. Man, je vais être franc. Parce que, au fait, ce qu'il est en train de faire, pour moi, c'est de la récupération. Parce qu'on les a attendus depuis des lustres pour que ñu éclairer la jeunesse, ils ne l'ont pas fait. Les jeunes s'éclairent entre eux, ñu gis que ni ça commence à prendre forme.
On peut le voir comme ça aussi. On peut le voir comme ça aussi.
Non, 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 non.
Confirmation. Waa ji nee na ko kon sëriñ bi ba léegi nii moom xamul lan la Yàlla may nit ku ñuul. Kon loolu benn manip, maanaam benn récupération la. Mu ne waa mën nañ ko gisee noonu. Mu ne Gelawaar tontu ko, mu ne ko ndax ñoom nangu ñoo wax sëriñ, nangu ñoo woon wax taalibe yi ne diine bi du dëgg, mooy s'éclaircir. Léegi bu demee ba nga xam ne ñoom seen biir dem nañ ba commencé di leen wax nit ñi diine bi du dëgg, diine bi du dëgg, ba nit ñi commencé génn ci diine bi, léegi sëriñ bi ñëw commencé di ñëw si ñoom, mu ne loolu récupération lay nekk. Ok, nañ continuer.
Fi mu waxee, man fi mu waxee foofu laa tontoo. Moom fi mu waxee, man foofu laa tontoo. Parce que on les a attendus depuis ce temps, ils n'ont jamais éclairé les gens. Moom en tant que sëriñ, il ne devait même pas avoir cette audace de dire que moom waroon na, bëggoon na xam lan la Yàlla cërale nit ku ñuul. Moom moo war a wax loolu à sa place. Ma jëy, soyons sérieux un peu, parce que man mënuma comprendre yow nga ni guide religieux nga, sëriñ nga, doon nit ku ñuul di laaj lan la la Yàlla cërale. Je trouve ça vraiment, man xaw ma nu ma ko mën a tuddee.
Ban sëriñ moo def loolu? Ban sëriñ moo wax loolu?
Benn sëriñ la.
Mais attends, bon, après. Je comprends ta position.
Non, mais c'est comme ça man je vois.
Non, je comprends ta position. Je comprends ta position.
Man personnellement, c'est ma façon de voir.
Léegi.
Parce que moom
Non, mais j'entends, j'entends, j'accepte ta façon de voir, Guelwaar.
Voilà, loolu laa bëgg a wax.
C'est très bien, y a pas de problème. Man li may wax moom mooy dafa laajte, il a demandé, il a posé une question ci nit ku ñuul et je trouvais que c'était normal d'aller lui donner des éclaircissements. Ah, est-ce que dafa bëgg def récupération? Bien sûr, il faut que ñu def prudence par rapport ak loolu. Voilà, ñu def prudence. Mais moi, je trouve très honorable le fait que mu recevoir ñu. Voilà, foofu laay waxee quoi, Guelwaar, tu vois. Après, li mu war a récupérer, ñun ñooy xool
Man, par rapport à la question qu'il a posée, man c'est question boobu laa répondre, ci loolu laa répondre. Question bi mu posé.
Waaw, non, mais j'ai entendu, j'ai entendu. Léegi li mu war a poser comme question pour ñu xool ndax mun na ko def récupération wala du ko def récupération, kooku ñun ñooy xool lan lañ koy bàyyilee, ñun lan ñooy xool lan lañ koy jox. Voilà, c'est tout ça. Ñun, c'est en fait, moi, pour moi, suñ demee ba woo ñu pour ñu ñëw wax, c'est parce qu'il y a des choses yoo xamante ni eux, ils l'ignorent, d'accord? Et donc
Dégg ngeen, ñoom nee na sëriñ bi bu demee ba koy woolu ñoom, kon sëriñ bi am na ñoo xam ne loolu sëriñ si dañ ko réeree ñoom. Kon mu ngi affirmer Non, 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 non. Mu ngi affirmer ni di maanaam di saaga indirectement quoi. Sëriñ ci dafa am lu ñu réeree, kon sëriñ si dañoo réer. On continue, nañ déglu manipulation ba pare.
C'est-à-dire que ñun ñoo téye benn affaire quelque part. Donc voilà, noonu la fa demee. Sëriñ bi sëriñu Laayeen ñi la, mooy le xalif général des Laayeen, Mamadou Lamine Laye, d'accord? Ñu ko xamul, voilà, sachez-le comme ça, c'est comme ça.
Xanaa c'est dans les réseaux, man gisuma li ngeen di wax ni.
Non, li du ma ko teg ci réseau yi, non, je vous le dis, je le dis à qui veut l'entendre ici, parce que je vais pas exposer j'ai du respect pour le fait qu'il m'a accueilli et tout ça, qu'il m'a confié toutes certaines choses. Je vais pas afficher quoi que ce soit sur les réseaux sans son accord, quoi. Je vous le dis juste en connaissance de cause. Et puis voilà, quoi. Donc bon.
Kon gis nga fii mu ngi affirmer tamit, maanaam nekkul lu muy teg ci internet bi, mais luy daw seen biir la. Ñoom dina ko wax koo xam ne comme ñoom ñi ñu fi nekk ñëpp ay kémit lañ, seen biir lay daw, ok, mais.
Dox quoi, voilà. Moi, pour moi, c'est ça que je voulais dire rek. Après, bon, je comprends Guelwaar, je comprends sa position, mais qu'est-ce qu'on fait? On décline à chaque fois? Su fekkee ne am na benn kilifa bu nu woo bëgg waxtaan ak ñun, qu'est-ce qu'on doit faire? On doit y aller ou on doit décliner dans ce cas-là?
Non.
Guelwaar, je te pose la question.
Pour le principe que nous défendons, de ce que nous défendons, ñun, on n'a pas besoin des marabouts aujourd'hui. Parce que ñun, en fait, su fekkoonte ne dañ leen doon xaar, kon tey dara du def, dara du sotti. Ñoom xam nañ ni on a pris conscience de la chose et qu'on peut le véhiculer par nous-mêmes. Donc ñoom seen hégémonie day daanu, ils le savent.
Dégg nga de, nee na ñoom soxlawuñu sëriñ si. Ñoom comme sëriñ si xam na ne ñoom fi ne nii pare nañ pour récupérer xale yi, te xam nañ ni ñoom bu ñu récupérer xale yi, sëriñ si seen examiné, maanaam seen nguur day daanu. Kon léegi ñoom moo loolu moo tax ñuy jëm a négocier ñoom. C'est comme xalifa général moom moo jéem a négocier ak kémit yi. Wax ji foofu lay tënkoo, te lii publiquement la ko wax, ñëpp a ngi déglu. Jour boobu xëy na am na taalibe koo xam ne dafa yaakaaroon Serigne Seydina Issa Laye mu ngi woon fii di déglu. Bu déggee lii, kémit yi nga xam ne ñu ñooy saaga Yàlla, yonent bi, saaga Yàlla, di saaga yonent bi, di saaga, di ŋaññi Alquran suba ngoon, ñoom la xalif bi. Non, c'est tellement grave. Lii moo tax mënumaa noppi waale mbir mi quoi. On continue.
Donc comment pour que cela ne se passe pas, il faut que ñu récupérer ñu staff ñu ci seen wet. Et man
Ah d'accord, ah je vois ce que tu dis. Xam naa li ngay wax et je comprends ta crainte. Taf ma sa taf ñu seen wet, waaw, dina xaw a jafe de loolu moom. Taf ñu
Ça peut être un danger, mais c'est comme ça qu'ils ont récupéré tous les mouvements américains. Souvent, nii lañ koy récupérer effectivement, pas sëriñ yi pour le coup, pour les Noirs américains, mais en général, c'est toujours ainsi que la ñuy jéem a récupérer l'outil, effectivement.
Taf seen wet dina xaw a jafe de.
Je comprends la
Man boo mu bëggee taf ak croix ankh ci diggu mbooloo bi moom dina xaw a jëf, dina xaw a doy waar.
Parce que croix ankh, man bu ma takkee sama croix ankh ñëw ci kanamu sëriñ, sëriñ du ma ko dindiloo. Su ma takkee sama croix ankh ñëw ci kanamu abbé, abbé bi du ma ko dindiloo, parce que sëriñ bi day takk kurus, abbé bi day takk croix. Man aussi mën naa takk sama croix ankh. Donc man je serai insignifiant devant ces deux personnes et man dama war a màgg, waruma tuuti ci seen kanam. C'est ça le deal.
D'accord, ok, je t'entends.
Comprendre nga? Léegi ñoom seen croix Christ ak seen kurus ak sama croix ankh yépp, bu ci nekk même valeur la am ci ku ci nekk. Donc ñun ñett ñooñu nag, comment on va faire? Ñoom nañ doxal seen wàll, ñun ñu doxal suñu wàll. Bu ñu amee, bu ñu soxlaa, ñun am nañ ay kilifa yu ñu war a mën a waxal, suñuy kilifa yi ceddo. Bu dee jàng, ñun Baye Ousmane Lo mi, bu ñu woowee dañuy ñëw saa taxaw. Exemple, bu la buur ceddo woowee da ngay ñëw, man su ma la woowee nga ñëw. Ñun on sait comment on doit faire la démarche. Mais pour tey mun ñu génn ci ñooñu ba pare, ñoom ñu ñuy soxla pour ñun ñu expliquer leen, te or que ñoom ils sont censés donner le savoir de l'être humain, de l'homme noir, te ñoom nee na ñoom.
Fii waa ji mu ngi joxe importance ay booy wax ay booy doxandéem, ay ñoo xam ne tekki ñu dara nekk ci internet bi, ñoom lay jox importance plus que notre guide religieux. Dégg nga, nee na tey bu ko sëñ Muntaxa wala Cheikh Mahi Niass, suñu guide religieux yi, bu leen woowee waruñoo dem, ñoom waruñoo dem selon seen mag gi ñoom lu mu, parce que moom nee na comme ku mel ni kii moom may Gelawaar ak keneen ki, ñoom buñ leen woowee xankay war nañoo dem, mais quant à sëñ Muntaxa wala yooyu noonu, ñoom waruñoo dem en tant que kémit, waruñu see dem. Ok, ñu continuer. Fu nekk ni juboo nañ si ñaari kàddu, moom mooy war nañoo jàngal sëriñ si, ñoom kémit yi war nañoo jàngal sëriñ si, mais d'une condition que sëriñ si déplacé. Kii dafa nangu ne sëriñ si dafa war a déplacé ñëw ci moom pour mu jàngal leen. Kii dafa ne déedéet, comme man damay jàngale rek, baa ma dem jàngal leen seen biir kër. Fu ne ni ñoom ñaar ñoo si loolu la ñu réeroo ñoom ñaar.
Mais nañ déglu lépp.
Ñoom ñoo téye xam-xam boobu ci seen loxo.
Non, mais ñoom, ils ont le savoir du Coran et de la religion musulmane.
Waaw, mais kon mais le Coran et la religion musulmane nag nous ont anéantis. Man je
Waaw, mais ça, Guelwaar, ça c'est pas moi qui va le dire loolu.
Voilà, non, nañ ko déglu.
Xam naa ko, mais je te dis.
Jërëjëf, c'est très important. Gelawaar ne ko Coran ak l'islam moom moo ñu anéantir, moo ñu réeral, ok, moo ñu tardel. Waa ji ne ko Madieye mii ne ko waaw, loolu du man nga koy wax ndax loolu xam naa ko. Ok, loolu xanaa wax ko ñeneen ñi, waaye man xam naa ko. Kon ñoom ñëpp nangu nañ ni ñoom diine l'islam rek lañu bañ. Léegi ñu bëgg a associé wu seen bopp ak kilifa diine koo xam ne kooku bu xëyee suba ba ngoon léppam diine l'islam la, mais juste benn lenn rek lañ si jublu, moom mooy taalibe yi la ñuy bëgg a manipuler tout court. Mais nañu continuer.
Waaw, lu ndobin rey sa maam nag, boo ko séenee da ngay daw, parce que tey incompatibilité dong lay jur, mënul jur leneen, parce que ñun mënuñu quitter, dañoo bëgg a débarrasser wu ci tout buumu njaam wala tout buum boo xam ne daf ñuy retarder loolu.
Xaaral Guelwaar, xaaral ma expliquer la. Man pour man, xëj na ñoom xam nañu foofu noonu xam-xamu alxuraan ak diine ak yooyu noonu, c'est ça. Mais am na loo xamante ni xëj na xamuñu ko ci lépp lu jëm ci sunu wàllu ceddo geek ci nit ku ñuul vraiment, par exemple la mélanine ou autre chose.
Waaw, mais dans ce cas-là ñoom nañ ñëw kon ci ceddo yi, ceddo yi jàngal leen ko, mais c'est pas à nous
d'aller. Ils ont fait appel à nous, donc du coup.
Ah non, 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 moo li ma la wax nag, on n'a pas à aller vers eux. Suñu soxlaa, ñoom ñoo war a ñëw, parce que c'est les principes, parce que moom principe bi mu am ba toog këram woolu la, principe boobu moom ñun moom la ñu war a am ne ko ah, comme yaa ñu soxla, ñëwal, bu ñu soxlaa nag ñun dinañ ñëw.
D'accord. Alors, sachant du fait, bon, partant du fait que en fait c'est des gens yi nga xamante ni bon, ay kilifa lañu, kilifa la quoi, c'est un guide religieux qui gère du mbooloo. Ak ni mu demee noonu, man pour man, avec son envergure, waaw, su par exemple là sëñ Muntaxa bu Touba, man gisuma comme mag bi mu doon ni mu déplacé.
Ok. Léegi ma andi vidéo bi, xam naa sëriñ bi dafa bëgg a kii. Léegi ma andil la vidéo bi mu demee ci sëriñ bi, ñu nga kii ko bi quelques secondes la pour nga après nga mën a si nga commentaire si. Effectivement, léegi vidéo bi la yoroon, nee na lii la jëloon ci sëriñ bi, lii la bañoon wax, lii la bañoon joxe. Nee na lii la comme supposition, nee na lii la sëriñ bi ne ko bul publier gum ba ma dajewaat ak yow. Léegi vidéo bi dafa fuité, moom la ñuy jot nii. Aywa, nañ ko déglu ñu xool.
Accueillir Madieye, ñuy toog di waxtaan, donc voilà.
Ok, kii mooy Madieye, moom ak bëkk néeg bi ak pa beneen pa bi ak sëriñ bi ak ku koy filmer, ñoom ñoo nekk ci néeg, ñoom ñoo nekk ci salle bi. Fii ñu ngi gis ni Madieye xool dafa sukk ci suuf di déglu may ñaar ñee di waxtaan, sëriñ bi ak keneen ñoo doon waxtaan. Moom mi il n'était pas concerné avant tout. Fii gis nañ ko fi, ñu continuer.
Sang bi, noo gisee jotaay bi ñuy
Mu ngi waxtaan, dugg ci waxtaan boo xam ne c'est pas concerné à lui. Dafa waxoon ci audio bi fële mu ne dafa takk croix ankh. Fii gis ngeen ni takku fi benn croix ankh, c'est faux. Ok, mu ngi jéem a wax ni noo gisee waxtaan bi ñu am man ak yow, pour joxe boppam importance, pour wax pour ñu xam ne mu ngi ci salle bi, pour prêter attention. Nañu continuer. Essayé na di jéem a reetaan, essayé na di jéem a kii, juste pour loolu yëpp, pour prêter attention la. Ñun comprendre nañ parce que communication la ñu jàng. On y va, ñu continuer.
Mais lan lañ doon waxtaan?
Xaaral, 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 xaaral.
Exactement, bàyyi mu daw rek, dina leer. Gis ngeen fii takkul benn croix fii. Yére bu mu sol sax ñaari bouton la. Gis mën nañ, gis nañ ay bouton yéreem te gisuñu mu takk benn croix. Gisuñu fii mu jëm ñëw di jéem a jaay sëriñ bi kii que ce soit. Dafa ñëw comme kuy jéem a ziyaare benn waaye di ziyaare, ñëw sukk ci suuf di ziyaare xalifa bi, point. Xalifa bi mu ngi continuer di waxtaan waxtaanam moom ak beneen paa bi. Moom mu ngi toog ci suuf naa uhu uhu. Kon donc les paroles n'étaient pas concernées à lui, mais day def attention pour nit ñi suba ñu xam ne moom moo toog ak sëriñ bi, moom mooy jàngal sëriñ bi comme lu mu wax si ay waxam. Ok, ñu continuer.
Saa ñun dégguñu dara de. Bu fekkee mën nga jegele son bi.
Oui, mais leerul moo tax.
Dina baax de, amul dara luñ ci dégg.
Gis nga mu ngi jéem a wax waa ji nga xam ne moom mooy filmer, mooy ay àndandoom bi ukaa la tudd. Mu ngi koy naan jëlal sëriñ bi, jëlal sëriñ bi, pour ñu gis ni sëriñ bi moom lay waxal, te fekk sëriñ bi waxul ak moom, parce que moom mu ngi insister di forcer naa uhu uhu pour ñu kii, mais gis nañ ni ñëpp ne sëriñ bi waxul ak moom. Ñu continuer.
Parce que dañuy perdre temps aussi.
Oui.
Bu fekkee mënuñu dégg dara quoi.
Sëriñ bi mu ngi nii, paa bee lay continuer di waxal ba léegi, waxul ak Madieye, yëgul ni Madieye mu ngi ci kii bi sax. On continue.
Bon, c'est que son bi leerul tamit, son bi leerul, mais lii la Accueillir Madieye ñu toog di wax.
Ok. Lii moom mooy vidéo bu mu demee ci sëriñ bi. Léegi nag am na ay waa bu mu demee ak ay commande, lii commentaire bi une minute la.
Waaye moom sax loolu taxul mu toog ci suuf de. Il n'avait pas le choix. Wax naa dafa yore ay papiers yu mu ko war a exposé, explique ko, maanaam exposition ba mu defoon fële ba ñële kii, il était venu répéter la même chose. Waaye comme que le gars aussi, ñoom xam nga ay intellectuels de haut niveau la ñu. Jabootu laa yéen gi dañoo jàngi partout, ñu bari xamuñu loolu. Mais mu préparé ko aussi ay documents yu mu koy jox ci mélanine pour que moom ci jëmmi boppam mu yore loolu ci biir këram. Mais loolu mu ngi ko teg nii. Loolu ànd ak toog ci kaw di wax ak kilifa gu toll noonu. Waaye waxtaan bi tamit dem ba.
Yeneen réew yëpp am nañu ay yonent, Yàlla berneel na leen, waaye ñun nit ñu ñuul ñi lan la ñu Yàlla jagleel, lu ñu Yàlla jox ñun? Mu ni cardinal bi loolu bëggoon naa ñu waxtaan ci ndax ñor na ma lool. Waa far nag tombee waral ay gaaf, ma jëy dem Sénégal def exposition boobu. Yaa ngi dégg?
Bien après ça, voilà.
Information bi ñëw ba ci ay noppam, mu woolu ma jëy ni ko bëgg naa ñu am waxtaan.
Voilà.
Yaa ngi dégg? Moom moo yónnee oto bi jëli ma jëy ak ka mu àndal.
Dégg ngeen loolu.
Mais raw na foofu sax. Merci beaucoup, merci Fall.
Kon nag ma jëy il a rien fait. Yéen kay def leen songu paa bi. Yéen kay paa bi ngeen war a song.
Ok.
Te li ma wax booy bi sax xam nga simple question bu posé bu simple bu mënta tontu mooy nee naa ko yow boo demoon kër ki nga xamante ne mooy sëriñu muul yi, muy sëñ Muntaxa Mbàkke, boo fa demoon ndax da ngay toog ci kaw sées ba mu toog? Muy ma duma fa dem.
Ok.
Ndax man duma sukkal sëriñ man ko.
Ok, dañoo affirmé woon ne duñ sukkal sëriñ, te gis nañ sànq bu mu demee ci sëriñ bi dafa doon raam, yemul ci sukk mais raam la doon def. Léegi gis nga lii la ñuy wax seen panel yi ak la réalité. Soo gisee sëriñ bi, maa ngi jégalu baax ah si xam naa guddal na, mais dama bëggoon nga comprendre lii bi yëpp, te bëgguma di nettali. Man duma bëgg di nettali waxu jàmbur, damay bëgg nit ki di waxal boppam ñi koy dégg. Moo tax ma def nii yëpp. Maa ngi jégalu baax a baax si temps bi ma jël si xaar bi. Ok, lii moom mooy kii bi.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di am kontaan bu baax si Keita. Maa ngi lay siyaar ndax defe naa ni xeex bi ñun ñoo si jiitu, parce que bëgguñu bokk si ñoo xamante ni dan naan, parce que nit bu taxawee di xeexal sa maam, di xeexal fi nga bokk, yow nga taxaw naan non non, man dama toog war a arrêté. Defe naa ni yéen ñëpp gis ngeen man maay seul ki lancé woon Alpha Ba défi ni ko bu fekkente ni li laay ni di wax du dëgg, Yàlla na ma Yàlla jël ci weeru koor. Man maa ko lancé woon défi, même pas un mois lay xew ci moom, xew ci moom. Jour bi ma ko lancé défi itam, moom Alpha Ba, jour boobu maa ngi ko jàpp le 24 mars 2024 la. Le 3 mars 2025 Yàlla bàyyi ma fi ba wërsëgale ma doom, ma tuddee ko Seydina Limaamu. Kon mbir mi yàgg naa ci, mais Keita, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Ousmane ak yéen ñi nekk ci panel bi yëpp ak ndigal mi nga xamante ni moo ñu jox lii nii. Parce que vidéo bi nga njëkk a dugal te xalif bi di ci wax, ci di wax ak chrétiens yi, ñoom dégguñu xalifa bi li mu doon wax, parce que Seydina Isa dafa ñëw fii ni moom mooy Isa Ibnu Mariam. Yaa ngi dégg? Loolu moo taxoon moom mu leen di expliquer ni dina waxtaan ak ñoom. Waaw, ñoom nag bu nu jëlee bëgg a manipuler loolu, ci caaxaan rek lañ koy teg. Beneen bi itam bi moo leen soxla ba woolu leen, loolu c'est faux, parce que man lépp lu nekk foofu noonu, su fekkonte ni réalité la, man bu ma dégloo ba pare, wallahi lazim, damay wax ni lii réalité la. Ça veut dire que kii wax na dëgg, xalif bi moo ko woow ak nangam ak nangam. Mais c'est faux, dafay fen. Xalifa bi woowu ko, moom intéressé wu ko sax, parce que Dafa am waxkat bu nekk ku nekk fóore boo nuyoo mu ràññee sa mbooti xol. Ça veut dire que bu jàkkaarloo ak yow, ñii Yàlla defal na leen loo xamante ne bu nu jàkkaarloo ak yow, lépp lu nekk sa biir ak loo nar pour indaale ko, ñoom ñu xam ko. Te xalifa bii muy wax nii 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 nii, billahi wallahi taalaahi, nit ñëw na fii, barke Alxuraan, nit ñëw na fii toog, ma toog, man maa ko fekke, mu jekki-jekki sedd guy sama kanam, billahi wallahi wa taalaahi, sedd guy. Fekk boobu moom mi sax nekkagul xalifa, barki yonent Yàlla Muhammad. Après mu def ay yitte, def ay yitte ba kooku jóg. Te incha Allah kooku noonu loolu daloon mi ngi ci dëkk bi, man maa ngi fi. Keita, mën naa la jox numéro am ak lépp nga déggante ak moom, laaj ko. Te kooku demoon na, laa la wax, tëdd sedd guy, maa ko fekk, barki yonent Yàlla Muhammad. Parce que man du ma wax lu ma wóorul, du ma wax pour duufal kenn, parce que lu may wax maa ngi sóoraale suñu borom. Kon c'est faux que ni xalif bi moo ko woo. Beneen bi mooy bu doon xalif bi daf ko woo tey, vidéo bii mu dugal nii, lu tax génnewul son bi nit ñi dégg li muy wax? Mais bref, comme yooyu yëpp am na, man li ma lay ñaan rek mooy nga daggal ma yii nii yëpp nga yoroon nii, dugal ko ci kattanu suñ borom. Nii may wax ak yow nii, dinaa def yitte déggante xalifa bi tey, lu mu métti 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 métti, dinaa déggante ak moom ba mu jot ci affaire yi. Comme deuxième ba muy wax ak troisième bi naan ay xalif bi dina ma recevoir rek nangam ak nangam, dina deñ foofu. Ñoom duñ tegati seen tànk ci biir xalif, kër xalif bi. Loolu moom mën naa leen ko assurer. Di am kontante bu baax nag, parce que lii nii ngeen def nii, waaw, tawféex la boo xamante ni daf ñoo gën a dimbaliwaat ci xeex bi ñuy nangam. Waaw, loolu daal laa amoon ci commentaire, di jéggalu bu baax a baax a baax a baax a baax si kàddu yi, parce que manipulation bi ñuy def nii du jàll, du jàll ci kër gi. Non, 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 parce que ñun bi ñu taxawee di xeex lii ak léegi yàgg na. Waaw, ñoom tey jii seen maam Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee, li mu njëkk a dindi si ñoom mooy sant. Kii lii la sant, kii mu ni nañ àndandoo sant laa ilaha illallah. Waaye Yàlla moomu noonu moom moo wax ni inna diina indallahi islam, benn diine la reconnaître muy islam. Waa naka la sa maam di sampee loolu noonu jàkkaaru? Waa naka la sa maam di sampee loolu noonu jàkkaar ba ren mooy 2025, muy 145e anniversaire l'appel. Léegi kooku ab sëtam toog naan day bàyyi Yàlla, day bàyyi maamam li mu tegoon, day dem topp ñoo xamante ne gëmuñu Yàlla, gëmuñu Alxuraan, gëmuñu leneen. Loolu est-ce que yenu na maana ci ku am xel rek? Moo tax bu Yàlla naan yaa ulil albaab, borom xel yi laay waxal. Kon ça veut dire que même bu ñu delluwaat ci sunu xel rek, dañuy xam ni ci caaxaan képp la ñu nekk, ci manipulation kese la ñu nekk. Kon nag na seen xol sedd, képp ku nekkoon ci panel bi di déglu, na sa xol sedd ci lii nga xamante ni ñoom ay manipulation lañ koy def. Ñun dinañ am taxawaay ci kàttanu suñu borom, régler li nga xamante ni moom la ñu war a régler ci mbir mi. Tey jii nii may wax ak yéen nii, Yàlla xam na ni du ma tëdd ci lal te jokkoowuma ak xalifa bi, Yàlla xam na ko. Waaw, kon nag loolu laa leen doon wax, parce que nit du wax di weddi boppam, parce que bi ko Yàlla ne sujootal ci nit ki mu nekk ak leeru yonent Yàlla Muhammad gi nekk ci moom. Kon caaxaan yi yàgg na, comprendre nga, caaxaan yi yàgg na, mais manipulation bi ngeen di def yéen du jàll. Man maa leen ko wax, parce que bi yëf yi di gën a tàng lañ taxawoon jàkkaarloo ak caaxaankat yi ba ñu daanu, ñëw Maroc fii summi seen tubay daanu bëccëgu ndaru kàmm, ñëpp gis seen nangam.
Nit ñi demaat di leen toppaat di leen déglu, nga xam ni ñii si caaxaan kese la nekk. Parce que man ku ma mënul wan Yàlla, mënoo maa wan yonent bi, mënoo maa man mag ñu baax ñii fi nekk, man duma la déglu. Te ñoom dañuy fàtte ni al ulama warasatul anbiya, mais boroom xam-xam yi ñoom ñoo fi wuutu yonent yi, mooy mag ñii fi nekk dawal Yàlla, doo gis mukk lu bon mu jëm ci ñoom. Waaw, kon ku taxaw faas ak ñoom, yow faasu ak ñoom, mais Yàlla nga faasal. Moo tax nag seen manipulation bii nii du mës a jàll. Bu dee côté Laayeen moom du mës a jàll, parce que lu ñu teg rek dinaa ko teggi. Te bii mooy première, man maa leen ko wax fii, bii mooy deux, bii mooy dernière. Ñoom ñooñu kenn dootul tegati sa tànk ci kër xalif bi. Te bu ma jugee nii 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 nii, wallahi alazim, dinaa def yitte ba dëggante xalif bi, pour jox ko lii lépp, vidéo yi yëpp. Maa ngi lay ñaan nga jox ma ko benn par benn. Man maay jël sama responsabilité envoyé ko xalifa bi, moom mu jot ci, mu jot ci. Ma wax ko nag manipulation yi am ba pare. Man maay dem ci ñi nga xamante ni Yàlla dogal na ni ñu wër xalif bi, ma jox leen vidéo yi, ñoom tamit ñu veillé bu baax a baax ni caaxaankat yi seen buntu yi ñu bëgg a tijji di waaw di dugg pour toog. Yooyu ñun def nañ ko ba tey. Ministre ñëw fi wala député nga photo ak moom ni may déggante ak moom, yooyu dafa xewi. Te comme xalif bi Yàlla dafa dogal mu toog, magam génn àddina, ku ñëw di jaale rek da lay bàyyi nga jaale. Yow nga préparé sa scène nag naan ay damay takk croix ak damay nangam ak nangam ak nangam. Xalif bi même avant muy nekk xalifa mës nañ toog fii, mu ne ma: "Mansour, lépp looy def boo ca gisul Yàlla bàyyi ko." Mu ne ma: "Lépp looy def boo ci gisul Alxuraan, Yàlla wax na ci nangam ak nangam, bàyyi ko." Xalif bi wax na ma lool. Kon tey ji bu demee ba toog ci xilaafa gi, nan lay demee naan day demaat di toppaat ay nangam ak nangam? Loolu xanaa ku xelluwul rek moom mooy kon moom mooy doxee ni maanaam xalifa bi day wax loolu. Koo xamante ne maamam dafa dindi sant yi ni nan sant laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah mooy lan? Amul benn buur bu nuy jaamu ku dul Yàlla. Maamam loolu la wax, taxaw jàkkaaroo géej ni: "Antum lam taxrifoo ni wannal baxra ahrafani." Xamoo leen ma, mais géej gii ma jàkkaar loolu xam na ma. Gaa yi wax mu puus géej ga ba pare, bu doon daf ko puus ba pare bàyyi ko ba géej ga ñëwaat. Mais dem leen Yoof ngeen seetaan Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, bi mu randalee géej ba pare dafa demaat taxaw bi mu génne àddina ni nan ma denc ci tefesu géej. Boo demee Yoof tey di nga gis mu ñu denc ko ci tefesu géej. Waa loolu lan la? Seydina Limaamu ngay ziyaare, yéeg 21 escalier, mu tiim ñëpp. Te waxoon na ko: "Xat kuntu fawqakum dunya wa axirakum, jaalani llahu fawqal xalqi kullihimi." Moom Seydina Limaamu, damay sut ñëpp ci àddina, bu yombal xiyaamee ma sut ñëpp, ndax Yàlla moo jël ruuxu Muhammad def ko ci sama yaram. Waaw, léegi ku am problème ci loolu, jëlal buum nga takk, fekk Yàlla ci asamaan si, nga laaj ko ni ko kii nekk ci Yoof di woote li muy woote nan la demee ak noonu. Bu ko defee Yàlla laa taquzu sinatun wala nawmun, gëmmentuwul way nelaw. Yàlla moo ëpp fulla ñëpp, Yàlla moo gën a xam ñëpp. Barki dem ba Bakel ab wala Tamba ab dexaleen song sonal leen, Seydina Limaamu 0 mètre ak ndox mi ba tey loolu nga fa. 1800 1909 la génnoon àddina. Armeer yi mu dendeel 1909 lan nga fa bàyyi woon ba tey. Ku ñu fa suul, bu subaa ñu gasaat même foofu noonu suulaat fa nit. Na gaa yi dem gëstu ji loolu lan la. Kooku nag moom moo nekk maamu ki nekk xalifa nii. Kon kooku léppam Yàlla la war a doon, léppam moom maamam rasulillahi la war a doon. Kon nag maa ngi kontaan bu baax Keita, di la wax ni la ndigal dina la jox sama numéro, envoyé ma kullu vidéo, ma envoyé ko xalifa bi, wax ko nag ni ko ñii ay manipulation lan, dañuy buruxlu di dugg ci événement yu mel nii, mu dakkal loolu mu jeex takk. Kon maa ngi jéggalu bu baax, di ñaan ñëpp jàmm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Macha Allah, sëriñ bi am na solo. En tout cas abonné naa nii si yow. Boo ma delloo abonné léegi, ma bindal la sama numéro ci suuf. Man Espagne laa nekk, waaye je suis libre, disponible laa def 24 heures sur 24. Ñun ñii tamit, comme li nga wax rek, seen tànk lañ nekkoon di xeex si waxaabi yi. Diggante boobu nag ma gis ni am na leneen loo xam ne beneen prox ndoll buy waaj a jug, moom mooy kémit yi. Lii moo tax ma Ok, macha Allah, am na solo. Waaw.
Lii moo tax ma bi bu loolu amee ba pare si laa xam ne porox doll bi buñ ko bàyyee mu jàll du baax. Man ñun si liñ kiiwee léeg-léeg ma xër si waxaa bi, mais man ci kémit yi laa ëpp li may nekk, ndax ñii dañoo génn ci diine yë nëbbu ñu de, dañoo génn ci diine ba pare dañuy ne benn combat leen rek mooy seen combat, mooy xeex diine l'islam. Te man nag mag ñi dañ maa yar, maanaam loolu mooy lan, dañ maa formé si loo xam ne lu dul Yàlla neen la. Man képp kuy xeex diine l'islam sama noon nga, man noonu laa jàpp, loolu mooy sama vie, loolu laay dund. Ok, malgré ñu ma dëkkal ñu si bëri duñu ay musulman wala yooyu, mais kenn ku ne fi respect moo fi am. Du dëkkal, melal loola neex, dundal loola neex, mais respectel sa morom. Man loolu laa xam. Mais non, génn naa ci yow ba pare, mais dama lay xas, dama lay xarab, dama lay kii. Non, loolu moom sama tànk tubay laa ci xar. Lu ne nag maa ngi ko ciy dégg, waaye loolu du ma kii. Voilà, maa ngi lay rafetlu, maa ngi rafetlu bu baax a baax. Dinaa la envoyé document yëpp incha Allah. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Ana gaay, yéen a ngi fi wala?
Wala yaa ngi ah, macha Allah, lii de am na solo lool moom, rafet na lool de, am na solo, am na solo. Yii maanaam waxuma la laay ni jot ci, waaye kër diine yépp a ci war a jot, comme ça ku leen fekk si ci ñii ñu xam, maanaam vigilance bi war a am ci ñi nga xam ne ñoo ñëw ci kër diine yi sax daa war a romb rek ab kimit wala dara, waaye nit ku nekk ku ñëw di gis kilifa war dëgg Yàlla am na ci xeetu matukaay yoo xam ne ni warees na ko kii. Maanaam des fois sax day baax nga am boîte ca buntu ba foo xam ne ni téléphone dafay dugg. Vidéo buy génn ci këru kilifa daa war a fekk mu jugee ca ña fa nekk, nga xam ne saytu nañ ko ba xam ndax lu war a génn la, ba xam ka ca doon filmer defuti tàppale. Maam yooyu yëpp day doon yoo xam ne dañ ko war a sàmm ak kilifa yi nga xam ne ni moom la ñuy, waaye nag xëy na danañ ci bàyyi xel, waaye daal war nañ ci góorgóorlu bu baax. Ku nekk warut a jóge n'importe où dugg ci kër kilifa filmer loola neex, boo génnee def ci loola neex, loolu moom warut a mën a am. Vidéo buy génn daa war a fekk ñoom ñu xam ban vidéo la, bu ëllëgee montage boo ci def bu ko defee ñu mën a génne original bi ñoom. Loolu moom wax dëgg Yàlla, gars yi ñi si kilifa yi di teg ci kër sëriñ si war nañ cee bàyyiwaat xel bu baax, ndax sëriñ si it mënuñoo nekk di lijjanti tous les détails. Yow miñ teg foofu, boo mënee di bàyyi xel yenn détails yi, ñii ñëw ñum doon xam ñan nit lañ, luñ gëm lan la, wala boog sax bu fekkee ne yooyu yëpp mënoo ko lijjantee, nga fexe ba ay téléphone ak yooyu moom day jar ñu am ko comme ni ko tubaab yi di defee ci yenn certains lieux, maanaam ub benn boîte ngi di sa téléphone yi ni nga dugal fa ñu tëj ko, wala ne bu ñu la dee jox caabi yi nga dem sax ñu jox la ko nga dem. Waaye yooyu daal man jàpp naa ne war nañ ci bàyyi xel. Ku ñëw dugg yor sa téléphone filmer nu mu la neexee, damay gis ku mel ne sëñ Muntaxa yu mel noonu ñu koy def di filmer nu mu leen neexee, ku nekk di filmer yooyu daal man jàpp naa ne du sécurité. Waaye nag bu mu yem ci kimit yi kese, waaye nañ yem ci képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci kilifa diine te xamuñu kum doon, ñu xam ki nga doon bala nga fa kii yenn kii. Man daal jàpp naa ne loolu doon na ci am solo trop.
Jaajëf tonton Irada, li nga wax lu am solo la. Est-ce que kémit yeeg waxabis yi defuñu ak waxabis yi defuñu ensemble liggéey sax? Ndax ñoom duñu xeex kémit yi de.
Wahabis yi nga xam ne kii yee taxawal nag, wahabis yi ñoo ñu ëpp, ñoo leen ëpp tolérance sax de. Wahabis yi ñoo leen tane. Wahabis yi kay yéefar yi kii bi ñoom, wahabis yi toléré wuñu ñu ñi di toléré ay kibit kii kibit yi kay ëpp daa def.
Ah, baax na.
Ñoom kay duñ laale. Ah, loolu de li ma seetlu ci ñoom de mooy duñ laale moom, duñ laale fenn. Am dañ leen aha, xam nga ñun dañu doon jéppi ci débat yi ñu doon am ak ñoom, dañu doon mer ci débat yi mais ñu amee ak yéefar yi yooyu. Waaye xam nga ñun dañoo am, par exemple comme ci panel Mohamed, dañoo amoon objectif benn, mooy que ne benn semaine, une semaine boo xam ne nii nañ ñëw. Moo tax gisoo ci vidéo yi mënoon def, maa ngi def ci début bi Cheikh Baye naan aaya bu ngeen am indi leen, addis bu ngeen am indi leen, dinañ leen soqi ba wan leen ne leen maanaam xamu leen dara. Léegi objectif bi daa nekkoon une semaine bi moom lépp luñ am ci aaya nañ ko indi ñu daaji ko te tourner page bi jàll ci leneen. Waaye danañ leen daaj jël vidéo yi ak teg ko nii, boo ëllëgee tey ku posé question, bu fekkee ne réponse rek nga bëgg, boo demee ci vidéo da nga ko fekk.
Waaye dès le début loolu la woon, dama ne woon carrément Mouhamed, semaine bii moom nañ fexe ba pare ci ñoom, nañ fexe ba démonter bépp aaya bu ñuy weddi wala bépp hadis bu ñuy weddi wala lépp lu ñuy sikkale l'islam, lu ñu xam nañ ko indi, buñ ko indee ñu dajji leen, teg leen de côté. Ah, sëñ Xaadimul Quran, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar yaram.
Sëñ Irada.
Oustaz sunna, waaw.
Sëñ Irada, nee naa la dañuy maanaam dañuy jëflante ak ay nit yoo xamante ne yàqal leen tax a jóg, yàq maanaam defar taxul leen a jóg. Tey aay yi ngay démonter yooyu, boo ko démonter ba pare, ñu monté waat yeneen teg, parce que ñoom seen pas-pas loolu la.
Mais problème bi mooy amuñu luñ monté leneen.
Xam nga tey Waaw, waaye xam nga ñoom porox ndoll rek la ñuy wut fu ñu jaar.
Amuñu amuñu leneen luñ monté. Xam nga maanaam aaya yi boo se maanaam kii jàmm pour maa wax la dara, aaya yi ñuy jéem a dajji nii, boo arrière 30 ans ci ginnaaw, moom la gars yi daan yoroon di ko jéem a dajji. Nga arrière yeneen 30 ans, moom mooy même aaya yi gars yi daan yor di ko jéem a dajji. Dañoo mënut réussir. Te gëm naa ne boo demee ci jamonoy saxaaba yi ak yonente bi sax, boo xee am nañu ko doon jéem. Donc problème bi mooy ab limu aaya la ñuy yor di ci def seen ay kii, mais seenu gàtt xam-xam lay feeñal. Waaye man daal su ma sañoon, wax dëgg Yàlla, comme li ñu doon wax léegi, kër kilifa yi, ñi nga xam ne ñooy saytu, nañ gën a def attention, vigilant ci ñi ñëw ñum doon, tañ bañ a nangu ku ñëw rocc téléphone filmé. Loolu moom war nañ ci was dàq bu baax a baax a baax a baax a baax. Yooyu moom, waaye wahabis yi nag, comme soxna ex wahabis mi da wahabis yi moom toléré wuñ dara ci ay kimite ak ay kii. Ci li ma seetlu, pas lu ma dégg ñu wax ko nag, mais lu ma seetlu, waxuñ ci ñoom dara. Dañ leen a bañ sax nag, maam bañ loolu lañ leen def.
Waaw, ñoom ak coranis yi moom dañuy dal seen kaw. Loolu moom.
Ah, waxuma la, xam nga Coran yi sax quelque part ñoom mën ngeen a discuter ci alxuraan, mais bu dee ab yéefar buy weddi, ñoom dañ lay teg de côté, ñoom amuñu sax lu ñuy jéem wax ak yow.
Mais fii nii, bi ñuy commencé vidéo bi, Kayta bi muy commencé vidéo bi, xorom si boppam dafa dugal commentaire am ne vidéo bi dëgg la. Te moom xorom si boppam jotul lépp.
kilifa yi maa ngi Jégalu, damaa génnoon wala maa ngi tuubaat baax a baax.
Jotul lépp, xamul nu mu demee, fekkewul jotaay bi, ba pare bëgg a commentaire ne vidéo bi xalifa bi xalifa laay ni wax dëgg la. Xam nga loolu mooy reewande. Xam nga c'est que ñii man li tax man
Kooku moom alhamdulilah.
Waaw, xam nga man, xam nga ñii, xam nga Irada, man ñii, xam nga lan moo tax mënu ma leen
tontu. Irada, mbaa waxtaan ngeen ak kii sëñ Mansour?
Waaw, bu baax, waaw. Gars yi kay, wax dëgg Yàlla, leeral nañ ko lépp moom, ndigal sa abram.
Ah, man damaa xawoon a.
Waaw, moom kay wax na ne wax na li amoon solo rek mooy décision yi mu wax ne dana ko jël, mooy li ci gën a am solo mooy décision yooyu, te loolu fi la mbir mi nekk. Informé waa kër ga, informé kilifa gi, bañ xamante ne kuy ñëwati ñu xam ne il faut ñuy saytu ñuy ñëw, parce que ay manipulateur lañ, dañu duñ niti dara. Kora boobu mooy wax ne da koo teg sax, man dama ko gisul ci lim kii. Man nag dama doon profité waale gaaw defaraale ab vidéo. Xam nga man souvent bu ma tëjee sama micro lu yàgg rek, ci laay obligé gaaw monter benn vidéo wala dara, ndax vidéo yi moom des fois, comme démb daanaka defuma dara ndax live bi ma taaloon moo taxoon ma xaw a man ne ko silencieux lu yàgg noonu, mais maa ngi doon topp, maa ngi doon déglu bu baax a baax. Ah, bébé teg yaa ngi fi.
Alhamdulilah, baax na waaw.
Wala moom laay wax.
Am na solo. Ndigal, waaw, sa waa ji.
Maa ngi Maa ngi leen di tuubalaat bu baax a baax a baax.
sëriñ bi envoyé na ma.
Sànq damaa yéeg ak xam nga rek, maa ngi jégalu baax. Sëñ Ousmane, yéen ñëpp maa ngi leen nuyu, waaye Keita.
Am na solo. Envoyé na ma numéro am, léegi dinaa ko envoyé intégralité bi. Intégralité wax ji yëpp mu jot ko, ndax nee na dina fexe tey balaa muy tëdd ci lal bi ñëpp jot, xalif bi dina si jot.
Moom kañ
ñu jël si décision.
S'il le faut sax vidéo bii nga def nii, nga xam ne da nga kaa expliquer ci kaw. Nga xam ne da ngaa expliquer ci kaw, s'il le faut bu dee vidéo boobu mooy gën a clair, nga xam ne explication bi ngay def yow mi ngi ci wane, démontrer affaire yi. Bu dee boobu sax baax na. Mais toute façon na am na leer ci naañ ñi bu ko jotee.
Mais loolu yow yaa ko mën a def de.
Parce que détails yi nga seetlu mën koo comparer, mën naa am xëy na.
Loolu Irada, loolu Irada, loolu yow yaa ko gën a mën a def, yow yaay jël.
Kon loolu yaa ko mën a war a yaa ko, waaw.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.